7h18, vendredi 22 avril 2016. Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane? Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu xëyati fas yéene ànd ak yéen ba 11h ci Télévision Futurs Médias. Tey nag mooy jotaay bi mujj ci semaine bi ci programme bi lee di Yeewu Leen. Li ñuy def léegi rek mooy njëkk a jàll ci jotaayu xibaar yi ci français, ànd ci ak Chérif Dia. Bonjour Chérif.
Bonjour Pape Cheikh, bonjour à tous. Voici le bulletin d'information. Situation en Gambie, des organisations de défense des droits de l'homme au Sénégal organisent cet après-midi un vaste rassemblement. C'est pour exprimer leur solidarité avec le peuple gambien. Parmi ces organisations, on peut citer Amnesty International, Article 19, la RADDHO, mais aussi le mouvement Y en a marre, ainsi que la diaspora gambienne ici à Dakar. Le foncier, encore le foncier dans la commune de Mermoz Sacré-Cœur, un terrain de 3 hectares d'une valeur de 3 milliards de francs CFA fait l'objet de convoitises. La mairie compte s'opposer par tous les moyens pour préserver ce site. Le maire Barthélémy Dias indexe les services des impôts et domaines. De hautes personnalités sont également attributaires illégaux. Il était en conférence de presse hier, compte rendu Adiatala Modou Diop.
Après avoir informé toutes les autorités compétentes et usé de tous les recours, la commune de Mermoz Sacré-Cœur prend ses responsabilités et compte s'opposer par tous les moyens à la spoliation des 3 hectares appartenant à la commune.
Nous ne sommes plus disponibles ni disposés à ce que des fonctionnaires pillent. C'est de ça qu'il s'agit, c'est un pillage organisé de notre foncier. Les personnes qui sont concernées et visées, je pèse bien mes mots, ont tous reçu des baux. Je dis bien des baux et à plusieurs reprises. Parce que ce sont de hautes responsabilités qu'ils assument dans ce pays. Certaines de ces personnalités ont reçu leurs baux et les ont revendus.
L'édile de Mermoz Sacré-Cœur, qui accuse les services des impôts et domaines, les met en garde. Il martèle que le site ne va abriter autre chose qu'un centre de formation au bénéfice de la jeunesse.
Nous avons un problème avec les services du ministère des Finances. Et je souhaiterais dire aux autorités concernées, si nous sommes en République, des instructions venant d'une autorité doivent être appliquées à la lettre. Dans le cas contraire, vous m'excuserez, nous n'avons pas d'autorité, nous avons des autorisés. Mermoz Sacré-Cœur n'est dans aucune disposition pour accepter ce morcellement. Nous avons un projet sport-études. Nous voulons que les jeunes de notre commune qui rempliront les critères sportifs et académiques puissent avoir, dans le cadre d'un partenariat public-privé entre ces privés et la commune, les opportunités qui leur permettront demain de faire la fierté de ce pays. Il n'y a rien de compliqué.
Le premier magistrat de Mermoz Sacré-Cœur défie en outre le ministère du Renouveau urbain et qui veut exproprier sa commune d'un terrain lui appartenant.
Quand le ministère du Renouveau urbain, par le canal de la DSCOS, se permet d'arrêter des travaux d'une commune qui existe de par une loi, le Code général des collectivités locales, sur son propre titre foncier, suite à une délibération du conseil municipal approuvée par l'État, vous comprendrez parfaitement que si la commune ne peut pas travailler dans son périmètre communal, personne ne travaillera dans le périmètre communal de Mermoz Sacré-Cœur. C'est une question de principe.
Barthélémy Dias, au cours de la conférence de presse, a également renouvelé sa menace de reprendre l'espace occupé par les mécaniciens sur l'ancienne piste par tous les moyens.
Sur le projet de sa destitution de son poste de secrétaire élu à l'Assemblée nationale, Barthélémy Dias minimise et déclare se consacrer exclusivement à la gestion de sa municipalité.
Le mieux rémunéré au Sénégal en termes de rendement par rapport au travail fourni, ces députés. Vous êtes payé à ne rien faire. Vous êtes payé à lever la main, à baisser la main. Maintenant, si on vous paie pour lever la main ou la baisser dans l'année à peu près une vingtaine de fois, c'est un travail assez bien payé. C'est assez bien payé. Et comme je n'ai pas envie d'être payé pour ne rien faire, vous comprendrez que même au-delà du poste de secrétaire élu, je suis peut-être même prêt à aller un peu plus loin que le poste de secrétaire élu.
Série de vols et de cambriolages en banlieue dakaroise, les victimes renforcent les mesures de sécurité. Il s'agit entre autres de caméras de surveillance, d'alarme, mais aussi du recrutement des agents de sécurité.
Il y a bien de quoi, puisque nos reporters en banlieue dakaroise ont constaté ces derniers temps des séries de vols dans des boutiques de valeur. Par exemple, cette bijouterie où 65 millions de francs CFA ont été dérobés. Salif Sow, Asmalik Diop.
Scène de vol de téléphone portable filmée par une caméra de surveillance dans une boutique. La gérante de celle-ci n'en croit pas ses yeux.
Elle avait volé deux téléphones. Elle a été filmée par les caméras parce qu'ici il y a des caméras. Quand tu entres ici, il y a des caméras qui te surveillent. On l'a déclaré à la police. Maintenant, on attend les résultats. Jusqu'à présent, elles ne sont pas encore revenues.
Les images des caméras de surveillance, une fois données à la police, sont rarement exploitées comme il faut, pensent les victimes de vol. Ce bijoutier a récemment reçu nuitamment la visite d'une bande de malfaiteurs. Ces derniers sont repartis emportant avec eux plus d'un kilogramme d'or et de l'argent. Le tout est estimé à 65 millions de francs CFA par le propriétaire du magasin. Ce dernier n'a point confiance aux caméras de surveillance, rétroviseurs et autres alarmes, dit-il.
Moi, je ne fais pas confiance aux caméras de surveillance parce que les gens qui viennent ici, ils sont masqués. Les caméras ne peuvent pas prendre leur visage. Bon, ça ne sert à rien d'avoir des caméras de surveillance. L'essentiel, c'est vraiment d'avoir des armes et puis se défendre, c'est tout. Non, la police, tous les gens qui ont fait les braquages ces jours passés, c'est des gens qui sont masqués. On peut pas les reconnaître.
Mais le vigile doit être secondé, défend cet agent de sécurité. Avec ses 5 ans d'expérience, les nouvelles technologies jouent un rôle primordial dans son travail, selon lui.
Alarme bouclier, caméra aussi sont des boucliers. Non, c'est pour nous permettre de faire des recherches en cas de vol. C'est pour nous permettre de faire des recherches. Ça, ce sont les commandes qui consistent à bloquer les alarmes.
Malgré toutes les mesures sécuritaires prises, les malfaiteurs continuent d'opérer à Dakar et à l'intérieur du pays sans être trop inquiets.
Les conducteurs de camions gros porteurs s'indignent du nouveau plan de circulation annoncé par le CETUD. Certains d'entre eux dénoncent le manque de mesures d'accompagnement, notamment l'absence de voies de contournement. Par contre, les automobilistes particuliers qui empruntent l'axe Mermoz Sacré-Cœur Boulangerie Zone applaudissent cette nouvelle mesure des autorités. Voici le compte rendu de Maïmouna Ndiaye.
Des forces de l'ordre tout au long de cet axe. Ils veillent au respect du nouveau plan de circulation des routes secondaires parallèles aux deux voies de Liberté 6. Cet automobiliste n'était pas au courant, mais salue l'initiative.
À mon avis, c'est une bonne chose. Même si ça ne nous arrange pas, nous qui passons souvent par là. Donc là, je pense qu'on est obligé de passer de l'autre côté pour prendre le rond-point pour pouvoir entrer ici. Mais à mon avis, c'est une bonne chose parce que malheureusement, aujourd'hui, il faut qu'on trouve une solution. Les Sénégalais sont indisciplinés. Vous voyez, il y a énormément d'accidents un peu partout dans le pays. C'est tout juste à cause de l'indiscipline des chauffeurs. Donc je pense que si on fait de cette voie une voie à sens unique, je crois que c'est une bonne chose.
Il est aussi prévu d'éloigner les gros porteurs et les charrettes de certaines artères. Ces transporteurs voient la solution ailleurs.
On dirait que les chauffeurs de gros porteurs ne sont pas des citoyens. Il faut que les autorités en charge du transport réfléchissent sur comment prévoir des voies de contournement.
Amul problème.
Les embouteillages sont simplement dus à la forte concentration de véhicules à Dakar. Les gens investissent beaucoup sur le transport et les routes secondaires ne sont pas nombreuses.
Des avis qui ne sont pas partagés par cet automobiliste.
Tout ce qui est embouteillage, tout ce qui est blocage sur les rues, c'est causé par les camions. Aussi bien par les camions, les Ndiaga Ndiaye, les charrettes. Vraiment, c'est vraiment c'est tout ça qui est à l'origine des goulots d'étranglement. Voilà, donc s'ils ont leur propre circuit, je crois que vraiment ça sera un début de solution.
Le ministère des Transports terrestres et du Désenclavement précise que la coordination sera assurée pour rendre plus fluide la circulation. Nos interlocuteurs attendent de voir des améliorations.
Voilà, cet élément de Maïmouna Ndiaye met fin à ce bulletin d'information. Merci de l'avoir suivi. La suite de Yeewu Leen, c'est tout de suite avec Pape Cheikh Diallo.
Merci Chérif, c'était le premier journal de ce vendredi matin, 7h27. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ñëwaat ak léegi nii nga dimbali ñu ci yéenekaay yeeg seeni xët. Bu ca kanamee itam docteur Massamba Gueye dina tànn ñett ci ay yéenekaay bu ci attiré attention am rek ci xët yi, mu décortique ko, toj yax yi, toj yax bi. Docteur, ñu ngi lay nuyu. Léegi nii reportage bi mujjee jàll, ñu ngi ciy dégg ab sénégalais bu naan les sénégalais sont indisciplinés. Retaan loo nga ñu léegi, waaye noonu mu waxee ñun daanaka Sénégal noonu la ñuy waxee. Lu ñu ne nii rek ñu ne sénégalais yi, sénégalais yi, sénégalais yi, sénégalais yi dañoo indiscipliné. Alors les sénégalais sont indisciplinés, est-ce que sénégalais war na wax loolu?
Asalaamaaleykum Pape. War na wax loolu de. Xam nga wax boo xam ne boo ko waxee da ngay yóbbaale xalif généraux yi, yóbbaale cardinal bi, yóbbaale prêtre yi, yóbbaale ñi la jur. Ndax boo ne Sénégalais yi dañoo indiscipliné, bàyyi woo ki la jur.
Wallaahi.
Bàyyi woo seen nijaay. Bàyyi woo xalif généraux yi, bàyyi woo président, bàyyi woo kenn. Wax dañ koy natt. Waaw, bu fekkente ne da nga bëgg a wax nga ne ah, Sénégalais yi de fi mu ne nii seet nañ ne tali bi daal am na ak yaradiku. Te yaradiku gi mi ngi bëgg a jéggi dayo. Xam nga boo waxee loolu, dinañ xam li nga bëgg a wax. Waaye Sénégal te ki koy wax nag day ci génne boppam de, moom danaan moom cappet boppam.
Et pourtant moom sénégalais 100% la.
Génnal carte d'identité am xool.
Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci suba gi. Bi docteur Massamba Gueye attiré at suñu attention ci loolu, da nga ne wax yombul. Waaw, wax moom yombul moom.
Wala Alaaji Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu docteur. Wax yombul.
Génn na ci ndeyam, génn ci baayam, génn ci boppam, génn ci nijaayam ak.
Waaw, comme ni docteur waxee rek, xam nga booy wax da nga mbooloo nga ni ñenn ñi wala lenn nit dafay settee. Waaw, mais boo boolee ñëpp rek dugal nga ñëpp, comme ni ko docteur waxee. Moo tax Seydina Ali waxoon ni wazinil kalaama idaa nataqta wala takun fi kulli naarin taxtubu. Mu ni nit balaa wax na posé waxam, parce que wax dafa jafe. Waaw, wax dafa jafe, ndax inna zujaajata kasruha laa yusabu. Ñu ni butéel bu xasee ba toj, fan lañ koy defaree?
Kenn dootu ko mën a defar.
Sànni rek ñu ne mooy wax.
Wallaahi.
Bu xasee ba génn kenn dootu ko jangaat. Bari na ku yàqu waxala yàq, waaye bari na ku defar waxala defar. Am na ku wax ba ñu tëj ko ci kaso bi.
Wallaahi.
Dañ koy waxal ba ñu génne ko.
Wallaahi.
Kon nit war na peser waxam avant muy wax.
Loolu defe naa am na, loolu defe naa am na solo. Moo tax docteur, xale yi naan wax dañ koy solal tubéy.
Waaw, voilà.
Xale yi damay dégg ñuy wax loolu de.
Tubéy sax doyatul léegi, da nga koy wodd musóor ko. Wax waaw, loolu da nga koy solal tubéy, ndax xam nga wax moom. Bi ci gën daal mooy wax ji nga xam ne ki ngay waxal. Boo bëggee mu jubbantiku Pape, bu ko gëdd, bu ko fitnaal. Moo tax wax dañ koy rafetal. Wax it da nga koy xalaataat. Mais loolu da nga koy dégg bis bu ne. Am na benn xale bu yaru bu ko mës a wax ci benn télé. Toog ba caag mu ne Sénégal yi ay tricheur lañ.
Waaw.
Ma ne ko ah, kon yow da ngaa tricher ba nekk ci télé bi. Ndax génnoo ci.
Ñàkk mën a wax rek.
Mu ne ma noo bëgguma woon wax loolu. Ma ne ko wax dañ na la bala ngay wax wëlbatil sa làmmiñ ñetti yoon, juróom-ñaari yoon.
Tubaab sax wax na ko.
Waxuñu sa gémmiñ de.
Sa làmmiñ.
Il faut remuer ta langue sept fois dans le sens de ce qu'on dit. Pas dans sa bouche. Ndax jël sa làmmiñ rek di ko yëngal sa biir gémmiñ Dañ ne bala ngaa wax, xalaatal boo noppee luy am.
njëriñ.
Bala ngaa wax xalaatal boo noppee woon te waxoo luy am. Xalaatal boo waxee nuñ koy déggee. Xalaatal boo waxee lu muy yàq. Xalaatal boo waxee lu muy defar. Xalaatal ki ngay waxal ni muy déggee. Xalaatal fooy waxee. Xalaatal li ngay wax. Mooy juróom-ñaar yooyu boo ko waxee, boo ko xalaatee rek, boo génnee wax ji bu ci amee lu ci yàqu it, wax ji du gaañ.
Voilà.
Waaye nag wax ju gaañ moom mooy taxaw ne sénégalais yépp dañoo bon. Man Sénégal damaa gëm ne ñi ëpp ñoo baax. Waaye ñi bon ñoo am fit di ko wane. Man li ma gëm man mooy loolu.
Te ñooñu mën nañu considérer comme ay barigo yu amul dara parce que ñoom ñoo ëpp bruit.
Waaw, xam nga dañuy faral di wax ne genn garab gi daanu ci biir àll bi moo ëpp coow garab yi sax. Te garab yi sax gën a bëri. Gis nga genn garab buy daanu nii ci biir àll bi, Pape, garab gi rek la ñuy dégg mu naan xaxa xaxa. Waaye nag gis nga bu jamono boobu am na 100 000 garab yuy sax yoo xam ne ña ngay fett suuf si di génn te kenn déggu leen. C'est pourquoi on dit un arbre qui tombe fait plus de bruit que tous les arbres qui poussent.
Et wax jooju dama ko seetlu sax ba ci doomi sénégalais yu nekkul ci réew mi. Yenn saa yi nga tase ceeg nit mën la seen dëkk ba de moom léegi seen dëkk ba de baaxatul, yéen de Sénégal moom da ngeen réew moom, seen dëkk ba lii dafa bëri indiscipline, yéen de seen dëkk ba lii, yéen de seen dëkk ba lii, te ay sénégalais ñoo la koy wax.
Li juddoo.
C'est vrai que semaine bi man maa ngi def benn émission en ligne ak benn site. Ñoom ñi ngi France. Mais ci biir wax ji loolu génn na ci.
Waaw. J'ai presque je dis pas que ñëpp ñooy waxee noonu ñu nekk bitim réew, mais majeure partie bi ay nit yu ma taseel bu ma doon def sondage, sañ naa ne 80% de sénégalais yu nekk àll ñu ci ëpp dama ciy dégg ñuy faral di waxee noonu. Njuumte la.
Waaw, di njuumte la. Ak it yenn saa yi xër.
Xër da ngay nekk France di ñeewaa France ndax seen mbedd yu set, seen discipline, dem Chine ñee leen ba mujj da ngay jàpp ne ñooñu la ñii ñooñu gën. Déedéet, dafa am lu ñu gën le. Dafa am lu ñu gën le lu ñu war a toppandoo. Am nag loo xam ne dañ leen ko gën le ñoom lu ñu war a toppandoo. Li may wax. Waaye nag nekk France ba yàgg fa, ba tax nga jàpp ne doo français. Wala nga nekk Amérique ba yàgg ne doo sénégalais. Ba nekk Amérique ba yàgg ne doo sénégalais. Da nga mas a dégg sale noir wala sale sénégalais, retourne chez toi. Waaw, Senghor def ne man damaa dem ba France soog a xam ne nit ku ñuul la. Nee na xamoon naa ne man nit ku ñuul la, waaye ma dem ba France la may soog a biir.
Fa la différence ba feeñ.
Bis ba ma duggee ci restaurant dégg ñu ne sale nègre. Ci laa xam ne ndekete nègre am na jàpp ne dafa sale, te man der bu ñuul dafa rafet, mu bind femme noire. Mu mer ba bind femme noire.
Jërëjëf docteur Massamba Gueye, loolu leer na, ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Tey nag bis bi yëpp, ajjuma bale passé man maa amoon ay dossier pour oustaz Pape Hann, mais dafa am lu ma bëgg ñu ànd ci ak sénégalais yi. Ñun ñu bëri xamuñu yenn détails yi ci pratique l'islam. Moo tax damay ibbi téléphone bi, am loo xamante ni allo oustaz laa koy tuddee, c'est-à-dire fii ba 11h à tout moment lu leen jaaxal ci ni ñuy pratiquer diine l'islam ak question bu leen neex, mën ngeen woote ngeen laaj ko oustaz mu tontu ci.
Incha Allah.
Loolu defe naa am na njëriñ.
Allo oustaz, loolu da ci am njëriñ.
Allo oustaz fii ba 11h.
Yàlla kenn du ko
n'importe quel laaj nag, laaj yëpp.
Waaw, bu ñu ma laajee nag bu fi tontu bi nekkee.
Waaw.
Ma tontu, bu fi newul.
Wallaay gëm naa, wallaay gëm naa ni tontu baa ngi fi.
Te yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu, laaj Pape. Li nga def nii dafa jaadu. Am na ñu nekk seen biir néeg, am lu leen réer ci seen wàllu diine, te amuñu kuñ ko laaj.
Parce que man yenn saa yi dama lay laaj ay affaire, nit ñi dañ may ree, mais après boo tontoo mu jëriñ leen.
Waaw, mu day jëriñ, day jëriñ. Ndax yàlla na yonent bi waxal gaa ñi ne nañu ma xam avant ñu may jaamu. Taarifuni xabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Nee na nit boo ma xamul nag nga may jaamu. Kon xam ma avant nga may jaamu. Te yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu. Waaw, kenn du ko jaamu ci làmbatu. Da ngay jàng xam nu ñoo sangoo farata, xam nu ñoo jàppee, xam boo war a julli ñaar ràkka def ñetti ràkk noo koy réparé. Gàcce la ci jullit nga war a julli ñeenti ràkka def juróomi ràkka, ne i nañ sa xel dama ëppal de, daal di sëlmal ne xaar ma commencé waat. War a julli ñeenti ràkka def ñett sëlmal, xamoo noo koy réparé ci toogaay bi, nga ne xaaral ma julliwaat, loolu gàccey lislaam la.
Parce que démb dama ci doon werante ak nit, peut-être xam naa day jàpp ne man nitu jamono la. Ci jullee mu am ci njuumte, ñuy wax ci affaire sujjootu baax daak beneen bi. Moom comprendre, man tamit sañu ma ci woon sori. Ndax peut-être dégg naa mais xaw ma ci lu bëri. Après je me suis dit nañ def allo oustaz, bu ko defee ñii seetaan yéen ñii, même bu fekkee ñu ngi waxtaan, lu débat bi sérieux sérieux, dugg leen en direct, lu ngeen bëgg laaj oustaz Pape Hann ci allo oustaz mu wax leen ko fi.
Incha Allah taala.
Incha Allah. Jërëjëf oustaz, ñu jàll ci xibaaru jaww ji. Tonton Mag may jox ay questions yu bëri, mais da ngay régler rek. Waaw, ku ci bëgg a profito da ngay composer numéro téléphone yi affiché wu ci écran bi. Allo oustaz mu tontu la ci lépp loo xamante ni bëgg nga koo xam. Tu n'as pas de question, Chérif? Y a pas, amul dara loo xamante ni ci façon bi ngay pratiquer diine l'islam jaaxal na la, jaaxalu la. Bul rus, ah, bul rus, parce que kenn mënul xam lépp, je pense.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Man docteur Massamba Gueye daf ma teel a jàngal ni boo xamul laajteel.
Yonent bi waxoon na jigéenu Médine li ma gën a Mooy amuñu kersa laaj seen wàllu diine.
ak boo mënti am na. Waaw.
Loolu la Seydina Muhammad Déedéet, li gën a neex ci jigéenu Médine mooy amuñu kersa pour laaj seen wàllu diine.
Waaw, te diine boo ci di laaj waroo ci am kersa.
Ay lii de rus naa koo laaj.
Wallaahi wallaahi. T'as pas une question?
Non, après mu
Non, xam naa Chérif Dia Naka la war a lekkee yooyu wàllu ceeb ak.
Waaw, réfléchi. Xam nga yenn saa yi ngay foog ni dafa terre à terre, dafa mën a am njëriñ. Kon ñu ngi leen di xaar mbokk yi ci téléphone bi. 7h36 mooy doog a jot, ñu jox leen nu mu gënee gaaw rek xibaaru jaww ji. Température yi fan yi ku ne gis na ni mu ngi yéeg, mel na ni tàngaay baa ngi dugg si. Loolee waa météo ñoo ñu ko xamal ni ci territoire national bi yëpp température yi mën naa yéeg ba 46 degrés ci diggante Matam, Bakel, waaye dinañ am peexub fajar ci yenn dëkk yu mel ni yu nekk ci littoral bi, boori géej gi, Dakar ak Mbour. Tey ji Ndakaaru nag yeewu nañu ak lu toll ci 24 degrés, Saint-Louis 25 degrés, Podor 25 degrés, Matam 26 degrés, Linguère 27 degrés, Diourbel 25 degrés, Kaolack 26 degrés, Tambacounda 26, Ziguinchor 24, Kolda 23 degrés, Kédougou 23. Température bi dina yokk ci ngoon gi boori 3 heures, daañu yendoog fii ci Ndakaaru lu toll ci 29 degrés, Saint-Louis daañu yendoog 38 degrés, Podor 43, Matam 46, Linguère 44.
Diourbel 42, Kaolack waxi nopp 42 degrés. Tambacounda dina mel ni Podor ci ngoon gi, ndax ñoom itam daañu yendoo température bu toll ci 43 degrés. Ziguinchor 41, Kolda 41, Kédougou 42 degrés bu 3 heures jotee ci ngoon gi. Ñu jàll ci géej gi pour sunu mbokk nappkat yi. Première basse mer bi am na sànq ci bi 3h15 jotee, ba cay toftalu ca kanam la ci diggu ci ngoon gi bu 3h30 jotee, 15h30. Pleine mer bu njëkk bi dina am bu ca kanamee bu 9h30 jotee, bi ci topp daañu ko gis ci guddi gi 21h45. Ñu wax leen jamono yi gën baax, moment yi gën a baax pour dem nappi. Mu ngi nekk ci diggante 1h04 jàpp 3h04 du matin. Beneen moment bi gën a baax pour nappi mu ngi nekk ci diggante 13h28 jàpp 15h28. Jant bi fenk na ci fajar gi bi 6h52 jotee, dina so bu ca kaname ci guddi gi bu 19h25 jotee. Waxtu julli yi dañ ci jàll léegi. Oustaz, lu tax heure de prière moom day changer rek?
Moom mooy jant bi ak weer wi dañu nekk ci réglé. Jant bi ak weer wi.
Kon loolu Tubaab rek ko seetlu, mu ngi ci diine l'islam itam.
Tubaab li muy wax lépp fekk Yàlla waxoon na ko barki démb.
Wax nga dëgg.
Yàlla wax na lépp Rasulullah. Waaw, jant bi ak weer wi dañu nekk ci réglé te duñu daje mukk nag ñoom ñaar.
D'accord, moo tax dëkk bi bu ñu jullee waxtu wi, dëkk ba la julli waxtu
dëkk bee julli waxtu wi. Am na ñuy nelaw tey, am na ñoo xam ne ñu ngi seen bëccëg, am na ñoo xam ne ñu ngi seen xaaja guddi.
Kon bu waa Màkka umee ko umee, ñun mën nañoo bañ a um.
Mën nañoo bañ a um parce que bokkuñu waxtu yi, weer wi day wëndeelu. Waaw, wal xamru xadarnaahu manaazila.
Yàlla dafa garaaw. Ndeke moo gën a garaaw mooy scientifique bi ndekete.
Mooy mi ngi noonu, la shamsu yanbaghi an tudrika al-qamar. Yàlla ne na jant bi du dab weer yi mukk, du ko jot mukk.
Wallaahi.
Waaw, moo tax ñii nekk ci bëccëg, ñii nekk ci guddi, waaw.
Waxtu julli fajar mu ngi toll ci 5h39, tisbaar jullee mu ngi toll ci 13h09, takkusaan jullee mu ngi toll ci 16h19, timis 19h30, gée 20h35. Yéen a kaay yeeg seen i xët, ñu jàll ci léegi nii ci ndimbalu Chérif Dia, laata Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko xóotal ca kanam ci revue de presse bi. L'Observateur la ñu koy njëkkee, Cheikh waxtaan ak kii di Cheikh Béthio Thioune, le meurtre et l'épouse d'une des victimes 4 ans après l'affaire de Kër Samba Lawbe.
Waaw, dellusi na ci jëyee ja amoon foofu ca kër Samba Lawbe, ba tax sax mu daal di jox kàddu ko Soxna Kan mi nga xamante ni soxla si ci Babacar Diagne mi nga xamante ni bokkonte ñin faat. Moom dafa jàpp ni feebar na te yenn saa yi sax du am lum jëndee garab. Mi ngi sàkku rek di woote wàllu ci kanam mu njiitu réew mi ngir mu dimbale ko. Yéenekaay bi gis nañ sax également ci diggante Barack Obama ak Macky Sall. Obama daal di gërëm Macky Sall ci lim dalal fii ay doomu Libi yu jóge ca Guantanamo.
Njàng meek njàngale meek sooxe gi ci ne, Populaire di ci xëy tey tuddee ko crise scolaire, le ministre de l'éducation écarte toute année blanche.
Kon moom Serigne Mbaye Thiam dalal na xel yi ñi doon jot ne année blanche day am. Moom nee na année blanche munul am, ndax rek année valide invalide munul am, ndax cours yi mi ngi am bu fekkee ne sax grève yi néew na. Kon démb la ko xamle ci benn ndaje bu doon am fii ci Ndakaaru.
Après les Libyens, bientôt des Rwandais. Loolee yéenekaay bi di Témoin moo ñu ko xamal ci xëtam. Sénégal une destination carcérale la def ci xëtam.
Waaw, destination carcérale, mel ni kon kaso yi Sénégal moom day dalal ay gan. Nee na sax prison ba nekk ca Sébikotane léegi tey ñu daal di koy ubbi. Président Macky Sall ñi li ñu waxoon sànq, Obama daal dina koy remercier ci lim fi dalal ñaari gan yooyu jóge woon ca Guantanamo te di nekk ay doomu Libi.
Coowal Gambie ba léegi film bee ngi wéy ak yéene kaay yeeg seen ni kàddu jëm ci dëkk boobu lekk ko jiite di Yaya Jammeh. Las daf caa xëy tey ci xët wi, ñoo ngi liir ci français ni sa sœur Nogoy Ndiaye portée disparue en Gambie à la suite des manifestations. Ibrahima Ndiaye Chita en colère contre Jammeh.
Ibrahima Ndiaye Chita mi nag ku ne xam na ko ci wàllu ay beach soccer, nekkoon na fi entraîneur beach soccer. Moom nee na dafa am benn rakam boo xamante ni mi ñëwoon na ci moom sax Wakaam fan yi ñu génn, nemmeeku ne dafa réer ci manifestation yi, bu tax muy sàkku jàmme mu indil ko ko, bu dee dafa dund wala mu faatu ñu indil ko rakam yooyu.
Kenn ci ñeent ñi ñu tegoon loxo ci dëkk boobu la di Gambie te ñu demoon mission, seq na waxtaan ak yéenekaay bi di Enquête. Mu ngi wuyoo turu Aliou Boy, guide délégation arrêté en Gambie. Noonee la ko yéenekaay bi bindee ci français. Nee na nous avons eu peur.
Waaw, Aliou Boy mi moom mooy doomu meeru Niaming nekk foofa ca département Médina Yoro Foulah. Moom moo doon guidé agent ministère environnement yi nga xamante ni ñoom demoon nañ foofu rek far ñu jàpp leen ca Gambie.
Ñoom nee na ndawi ga dëkk boobu xawtutu ñu làpp leen làpp yu metti, moo tax ñu xawoon a ragal ci seen dund ak ëllëg. Ginnaaw bi ñu leen bàyyi nag, mu sant ci Yàlla.
Yéenekaay bi di Évidence ba tey ci coow loolu moo ngi ñuy xamal ni ca conseil des ministres ba, Macky ignore Jammeh.
Waaw, dafa mel ni kon communiqué conseil des ministres bi mu génnee, fenn tuddun fa jafe-jafe yi dox ci diggante ñaari réew yooyu, ba tax yéenekaay bi daal ne kon président Macky Sall moom kon waxul lu jëm ci Gambie ak rawatina président ba di Yaya Jammeh.
Yéenekaay bi di Zoom xëy na ak Sénégal ak li mu tuddee idéologie wala la mort des idéologies au Sénégal, les partis politiques de véritables entreprises commerciales. Zoom moo ñu ko xamal ci xëtam tey.
Nee na parti politique yi la leen taxoon a jóg dafa mel ni wàcc nañ woowee yoon jëm ci mbiram loo xamante rek ay koppar ak yu ni mel moom moo leen yëkkal. Projet de société yi boo xoolee tamit waxatuñ ci, mu mel ni kon da ngay gis ñoo xamante ni ñi ay libéraux lan ànd ak ay socialistes jaxasoo, mu mel ni kon suppu kànja. Yenn kaay bi daal di si dellusi.
Direct Info, nataalu ki fi nekkoon président au Sénégal, maître Abdoulaye Wade la xëyee tey ci xët wi. Ñoo ngi liir Wade, ancien président de la République et chef de l'opposition, def ci point d'interrogation ba noppi itam toftal ci xët wi ni l'énigme qui trouble le pouvoir.
Loolu moom mooy ëlëm nguur gi, ndax président Macky Abdoulaye Wade mi fi jiite woon réew mi, ñu ne moom mën naa nekk tamit njiitu opposition bi. Ñaari statut yooyu nag day loo xamante ni xëy na dis na dis gog, xaw naa jaaxal nguur gi, ba tax xëy na moo tax mbir yi xaw a yéex ci wàllu woowu.
Bi ma xëyee tey de, dañ maa laaj ndax damaa nam président Ablaye Wade, ndax bleu beeg jaune bi ma def, loolu la ma Alfi tooñee. Libération xëy naa koppar ak li mu tuddee créance due aux fournisseurs en fin décembre 2015. Ageroute assise sur 90,1 milliards de francs CFA.
Waaw, dafa mel ni dafa am ay structure état yoo xamante ni dañoo yoreel ay bor ñi leen ñenn ci seen fournisseurs yi. Mu ñëw ci Ageroute, wax na également ci ASER mi nga xamante ni deseel na lu toll ci 1 milliard ak 400 millions ñi nga xamante ni moom ay fournisseurs am. Waa PNA di Pharmacie nationale d'approvisionnement it 4 milliards, scandale boo xamante ni waa ANAT ñoom ñoo ko daal di wane.
Yéenekaay bi di Quotidien ci boppu xët bi def na gëstu jëm ci wax yu baax yi nga xam ne ni président wu États-Unis jagleel na ko suñu président, les éloges de Obama à Macky. Bu loolu weesoo, ki ngeen di gis noonu, tur wi daanaka siiw na Sénégal ca bu yàgg ba tey, muy Lobatt Fall. Tey ji nag ci xëtu Quotidien ñoo ngi ci liir ni conseiller départemental APR de Podor, Lobatt Fall parle.
Lobatt Fall wax na, moom nag dafa jug rek ngir jàppale njiitu réew mi Macky Sall. Nee na boo nekkee opérateur économique, munoo di def lu dul jàppale ak nguur, munoo contre nguur. Moom loolu la gis. Nee na nag moom bañul ñu daal di koy nommé ci poste yi nga xamante ne mooy conseil des collectivités locales bi nga xamante ni léegi tey ñu daal di ko fi samp. Lobatt Fall, kàddoom yooyu, yéenekaay bii di Le Quotidien moo ci dellu si.
Keneen a ngi, jigéenu jàmbaar la, ñu ràññee woon ko lool ci politique ak na mu àndee woon ak président Ablaye Wade, di Ngone Ndoye. Yéenekaay bi di Réew Mi moo ngi ñuy xamal ni elle fait ses adieux. Ni mu ko bindee mooy Ngone Ndoye fait ses adieux à la politique.
Moom soxna Ngone Ndoye kon, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, dëddu na politique, léegi nag mi ngi yëngatu ci wàllu social. Nee na daal moom dafa bëgg di servir Yàlla ak tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ay am di jàmmam. Kon soxna Ngone Ndoye léegi ci mbiram social lay yëngatu, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Réew Mi.
Yéenekaay bi di Regard def na dossier spécial boo xamee ni xam naa dinañu intéressé ñun ñëpp, ñu jagleel ko kii di Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Góor gi ci ruq bi la ñu koy woowee fii ci Sénégal. Waykat baa ni woon c'est le marabout intellectuel du Sénégal, le silence d'un homme de Dieu. Loolu la ñuy lire ci xëtu yéenekaay bi.
Le silence d'un homme de Dieu, nee na daal tekkaaral gi sëñ bi nekkee moom, ci loolu la daal di dellusiwaat bu baax, muy nitu Yàlla koo xamante ni amul naatable, moom Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Regard daal di jël bëtam daal di ko ciy teg. Wax na également ci Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, nee na une fierté de l'islam.
Voilà, jërëjëf Chérif Dia, ñu bàyyi la nga noppalu tuuti fii léegi ay minutes nga dellu si waat ci plateau bi. Oustaz, xam naa ni journal bi moom moo attiré sa attention.
Waaw, moom journal bi moom moo attiré sama attention.
Ndax góor gi.
Ndax góor gi ci ruq bi, Serigne Cheikh, man moo tax ma comprendre àdduna. Du ma tëdd mukk te dégluwuma ko. Du ma yeew mukk te dégluwuma Serigne Cheikh. Tekkaaram gii mooy li mu jàngale lépp, ñun ñëpp mën nañ ci jariñoo. Booba ba léegi mi ngi jàngale.
Wallaahi.
Waaw, koo xam ni génnul, nit ñi di ko gën a bëgg.
Waxul nit ñi di ko gën a namm. Mooy Serigne Cheikh.
Wallaahi, ñu ngi ndokkeel njabootam yépp. Ca kanam itam dinañu wane ñetti yéenekaay yi nga xam ne ni docteur Massamba Gueye tànn na ko ndax ay xët yi attiré na attention, muy Regard li mu jagleel Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Quotidien li mu jagleel kii di Lobat Fall, ak yéenekaay bi di Témoin mi wax ci Libyen yeeg ni ñuy nar a ñëwee Sénégal ci ay prisonniers ak Rwandais yi, après les Libyens, bientôt les Rwandais. Loolee dinañ ci waxtaan fileeg ay minutes. En attendant, Mado, ñu ngi lay nuyu comme tous les matins. Jox ma café gi te nga fay nuyoo bi. Waaw, Alfay ma teral.
Tey loolu laa xëyee, ci sama loxo la jaar.
Alfay ma teral. Wallaay tàng, wallaay tàng.
Dafa am pour sax loo ci xamul, docteur. Donc maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi, di nuyu képp koo xamante ne mi ngi toog ci plateau bi. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, tey vendredi moom du ma leen indil thème de société comme ni ko docteur waxee, waaye dañu dem seeti benn jigéen boo xamante ne naam xale la, waaye gëm na boppam, di jàng ba pare di jéem a entreprendre. Amaana daal mi ngi réaliser la rêve am. Donc bu ci kanamee dinañ ñëw wane yére yi nga xamante ne moom lay def ba xale yi léegi nag du ñu amati complexe di sol yére olof.
Voilà, yaa ngi préparé loo laaj oustaz ci Allo Oustaz.
Ah waaw, tey kay naa ko laaj moom.
Bu leen fàtte ne mbokk yi, tonton Mag tafal ma numéro bi ci écran bi pour yéen ñi seetaan ngeen mën a woote lépp lu leen jaaxal te bopp ba tey mu def li tubaab naan trotter la tête, dina ci seen bopp bi wër te amu leen réponse bi, amul benn problème, mën ngeen laaj oustaz Pape Hann ci Allo Oustaz fii ba 10 heures. Bu ngeen wootee lépp lu jëm ci wàllu diine l'islam ngeen bëgg ci ay tontu, ñu ngi leen di xaar ci waxtu wu ne nag, même bu dee waxtaan wi sax docteur Massamba Gueye mu ngi koy yaatal, lu mu important important, bu ngeen duggee itam ñu ibbil leen antenne bi, passe leen oustaz Pape Hann.
Sëyu la jéeg yëpp.
Waaw.
Sëy yi am problème ak ñëpp.
Waaw, ak yëpp, ak détails yi rek, ak détails yi, détails yi, détails yi. Tonton Mag moom ay waxi sang set lay wax.
Bàyyi jàmbur, bàyyi
Waaw, moom daf ci am ay détails yu bëri yu mu la bëgg a laaj. Xam naa boo bëggee oustaz tontu la rek, da ngay génn régie bi, composé numéro télé bi, ñu passe la ko en direct. Voilà, tout est possible. Adjaratou Mati Carter, ñu ngi lay nuyu yow itam bu baax. Muraay baa ngi rafet. Mati mi ci bon plan yi.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di ziar ñëpp ñi nga xam ne waxtu yi ñu ngi ñuy seetaan, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñuy bokkal plateau bi àjjuma bu jot ci waxtu wi. Am mbégte ak bànneex dellusiwaat ak yéen nag, comme ni nga koy waxee, bon plan. Tey nag dañ leen indil ay bagages yoo xam ne yu bakkane, yoo xam ne nag ci bon plan yi lañ koy jëlee. Waaye jigéenu jàmbaar, comme ni ko Mado waxee, mu mel ni xale yi tey ji am nañu jomu liggéey goo xam ne que ni macha Allah, bu ca kanamee daañu leen digtal la nga xam ne moom lañ leen indil.
Wallaay, ku la déglu xam ay bërëb yu baax.
Waaw, ay bërëb yu baax, mais Pape Cheikh, ñuy indi ay bagages yu baax, surtout tey ki nga xam ne moom laa leen indil, nañu bàyyi xel ci moom bu baax a baax ci wàllu, parce que kër dafa am solo.
Ci kër yi nga dem.
Waaw, ci kër yi, mais ci douche yi, ci néeg yi, ci salon yi, ah dafa am noo xam ne que ni waaw, kër dafa am nu, maanaam néeg dafa am noo fay Waaw, bagaasu kër dafa am noo fay duggee, da ngay am envie tëdd, am noo fay duggee yàkkamtee génn.
Bagaasu kër.
Ca kanam dinaa la wat.
Ay bagage su kër ak Adjaratou Mati Carter ca kanam. Dinañu àndoondoo itam ak Dieynaba Seydou Ba àjjuma bu jot. Bu ñu ko dégloo daf ñuy tukkil, day tax ñu tukki dem ci dëkk yi, mu wax ñu seen aada ak seen ay cosaan. Moo ñu ko diggoon. Tey nag dañuy dellu fi nga xamee ni moo di Guinée Bissau, ndaxte ci benn émission rek wala benn rubrique mënuñoo wax lépp lu ne ci aada askan. Tey nag dañu fay delluwaat, bu ko defee mu àggali ko. Alfi, tey caakiri aux fruits nga indi. Bilaay ni nga ngéwelee.
Waa, gis nga de Pape, tey moom dama bëgg gars yi ndekkee dugub. Ndax quand même bu ñuy wax méthode, maanaam sunu mode lekkin, il faut pas ñu fàtte que sunu réew mi ñu ngi fiy bay yoo xamante ne Pape, c'est excellent pour notre santé. Rawatina dugub. Moo tax tey ñu fas yéene defar caakiri. Tey naa ko sama kër ba pare nag, mais damay delloowaat tey bi bomb ko ak beurre Sofia, Pape, pour mën a wan naka laa koy, yan étape la ñuy utiliser. Def ci ay fruits nag, parce que fii dañuy tàmb di lekk ay caakiri yoo xamante ne soow la ñuy def ak dugub. Mais il faut rappeler que caakiri mën nañ ko personnaliser ak ay fruits. Def ci ay fruits yu bëri yoo xamante ne buñ koy lekk ngëneel rek lañ ci am.
togg aar Togg aar la.
Waa, aar la. Aar la ba pare. Xam nga consommation fruits et légumes, duñ ci jug, duñu jug di ci wax. Il faut manger cinq fruits et légumes par jour. Donc pourquoi pas salade de fruits? Mais salade de fruits soo ko mënul def, nga defar sa caakiri dool def ci lu mat ñetti xeetu fruits yoo xamante ni ngëneel rek la lay andil, Pape.
Tey de maay jëli yaay Fatou Mbaye.
Ah waaw, gis nga de, tey moom dañoo couplé tey.
Mbokk yi, dañ leen di bàyyi ak waa L'Observateur. Tey nag ki ñuy présenté li ci yéenekaay bi, Idrissa Sané lay wuyoo. Idi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga wax ñu li yéenekaay bi nafar tey ci àjjuma bi.
Mbokki téléspectateur ak i lecteur L'Observateur yi, dal leen ak jàmm fii suñu rédaction centrale. L'Observateur tey ji nag mi ngi àddu ci faatu bu ñaari cantakun yooye foofa ca kër Samba Lawbe, ñu ñuy duppee Babacar Diagne ak Bara Sow. Le 22 avril 2012 la woon, tey le 22 avril 2016, muy 4 at biñ leen faate ak tey. Waaye mu mel ni boobu ba léegi rek kii di soxnawu Ababacar Diagne mi nga xamante ni bii dafa bàyyoon ñeent bant, dafa nekk si ay jafe-jafe yu tar, ba tax na moom ba léegi rek li muy ñaan mooy nguur def yoon, def la war ca mbir moomule. Moom dem na sax bay sàkku ci président de la République mu jël dogal bi war ngir rek procès boobu aw yoon. L'Observateur bi nag tey xëyaat nañ tam xibaaru bu ñeel lettre bi nga xamante ne bii moom la président États-Unis Barack Obama jëbbal Macky Sall ngir rek jaajëfal ko ci li mu nangu jël ñaari détenu yooyu jógee foofu ca prison Guantanamo. Moom Macky Sall, si jamono ji muy wax ni ñu mu ngi États-Unis. Foofu ca États-Unis la ko Barack Obama yabal ay ndaw ñu indil ko ab bataaxal bi nga xamante ni bii ci la ko jaajëfale, ba pare xamal ko rek ni moom Barack Obama wala États-Unis dinañ dimbali Sénégal ci xeexu contre terrorisme bi ñu nekk jamono ji. L'Observateur amal na itam waxtaan bu yaatu ak kii di Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Moom woykatu ngoyaan boobe dina amal anniversaire am suba ca Théâtre national Daniel Sorano. Waaye laata loolu dafa amal waxtaan wu yaatu ak L'Observateur. Ci biir waxtaan wi nag ci la xamle ni moom ca atum 1992 dafa doon mbindaanu, waaye tey ca atum 2016 mi ngi dawali 4x4 te Yàlla teral na ko, macha Allah. Wax na itam ci mbiru sëyam boobu mu nekk te am tey 47 ans te mënu cee am doom, waaye gëm na Yàlla rek ni bés dina ñëw xëy na mu mën a am doom. Ci wàllu tàggat yaram, L'Observateur mi ngi joxe xibaar bi ñeel match amical bi war a dox diggante équipe nationale bu Sénégal ak bu Rwanda le 28 mai foofu ca Kigali. Donc équipe Sénégal bi war a jongante ak Burundi le 4 juin dina amal regroupement am foofu ca Rwanda le 22 mai jàpp 1er wala 2 juin, laata ñuy dem foofu ca Burundi ngir waajal seen jongante bi ñeel qualification Coupe d'Afrique bi. Dinañ amal match amical ak waa Rwanda. Kon nag détail yooyu mën ngeen ko lire ci L'Observateur tey jii. Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, loolee moo nekkoon ci tënk L'Observateur tey jii. Rédaction centrale bi ak Youssou Baro ci caméra bi, ñoo ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm. Jërëjëf Alaaji.
Voilà, ñu ngi lay gërëm bu baax Idriss Sané. Am na waxtaan woo xam ne séq nañu ko ak artiste bi di Ndeye Diouf. Xam naa juum nga ndax soirée bi suba la ca Théâtre national Daniel Sorano. Ndeye Diouf nag wax na yu am solo. C'est dommage que yoruma L'Observateur bi fii, borom anniversaire bi jël na ko, mais wax na lu am solo. Moo tax parcours gëm rek am solo. Nee na nekkoon na jànk, ñu koy fay 400, astafurla, 4000, 4000 par weer. Mu ngi nii, am na 47 ans, mënul am doom. Waaye moom mi daan fayeeku en 1992 4000, léegi 4x4 lay dawal te këram ga, macha Allah.
Mooy Yàlla.
Lu waaye gëm rek, xaw ma muñ am na lu ñu koy waxee daal.
Dëgg la.
Waaw, mais loolu xam nga modèle yooyu dafa baax nga insister ci.
Boo muñee
Juma Jeng Jaxate 35 000 la njëkk a fayee ko, 37 000. Su ma juumut, secrétaire xaw ma. Mari Ngoone Ñoon bi nekk Sorano tey yore ensemble lyrique. Da doon dafa nekkoon kuñ bind ci kër muy liggéey. Dem di def ay cours français. Mujj mu dem Orchestre national ba mujj ñu auditionné.
Docteur, dogguma la foofu, ñooñu mën nañ leen woowee mindaan wala jànk? Nan lan ban appellation moo gën a yaru?
Binduwaan muy ñëw naan miina daan, may dégg sax ñu naan miina daan doole, waaye mooy ko dem rek bindu fenn. Waaw, da nga bindu. Waaye li gën a rafet ci biir kër gi, ñun bu ñuy wax ci ñoom, mën nañ leen a tuddee jànq yi.
D'accord.
Ndax ñu ci bëri ay jànq la ñuy doon. Daaw ñu am jëkkër buñ koy def. Baatu jànq bi foofu la jógee.
Ah, foofu la jógee.
Waaye man de sama kër kenn du fa wax jànq bi. Bu magee samay doom yëpp mooy seen mag.
Waaw.
Bu magee samay doom yëpp Mooy seen mag.
ci kër gi.
Buñ génnee moo ñuy wuutu, mooy kilifa gi. Kon ku ne ci turam ngay jaar. Kum fa mag ba nga war a ko wax tànt, tànt nga koy wax.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag mooy indi nga mën koo téye ci kër gi.
Bu ko Yàlla mayee teraanga mu dem feneen, bu ko mayu teraanga mu toog fa ba war a sëyi, ñu yóbbu ko mu sëyi. Waaye daal li nga xam ne moom nga war a jàpp ci li nga wax léegi, mooy toq-toq moo gën yuréet. Boo déggee ñu koy wax, maanaam mbir yi di wàcc par ndànk di ñëw ci yow ba nga matal sa àdduna, moo gën. Li nga nit nag da ngay xool fa nga jógee, Pape, xool fi nga jëm. Xam nga premier jour bi ñu la recevoir yow te la télé est à nous, yaa ngi fàttaliku ko li nga wax, première phrase bi nga wax, xam nga fàtte nga ko. Mercredi après midi bi la madame Samba ne loo fi def, loo ko wax?
Yàgg na.
Fàtte nga ko, da nga ne ko li ma jaaxal mooy mag ñi rek ñooy wax ci télé bi. Amul benn xale buy toog di wax ci télé bi. Mu ne yow boo màggee loo bëgg a doon, nga ne ko man lii laa bëgg a def.
Maa ngi ruus sax.
Xam nga loolu bi peut-être yow mën nga ko fàtte, mais ñun duñ ko fàtte.
Yaa ngi fàttaliku sama démb ci kanamu xale yi.
Ñun duñ ko fàtte parce que nit ki da ngay xam, da ngay am objectif, Pape. Gis nga 20 boo ko xeebee doo mas a am 25, ndax ci 20 ngay déparé am 25. Million li muy bëri bëri, boo ci dindee dërëm doo tudd million.
Déedéet.
Kon boo déparé 400, da ngay fexe ba àgg 4000. Fexe ba am 4-4. Moo tax ñu ne la borom bitigu mbagg, borom bitigu mbagg mooy ambulant, ñiy wax ambulant ñoom Chérif.
Boo ubbee xol.
Waaw, ambulant mooy bitigu mbagg. Bitigu mbagg bu ne boo ubbee xolam loo ca fekk? Magasin.
Magasin.
Waaye pour nga àgg ci magasin, munoo dëkk ci dibi guddi ak xale bu jigéen bu la romb.
Wallaay.
Nga ne ko kaay ñu ànd.
Ak joxe foo dem junni mbaxal.
Waaw.
Li muy wax ni man dama ci jaar. Et du ko que ni damay fàttali chaque jour ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ba tey, que ni mën nañ am lu nekk ci seen àdduna. Parce que man bi may dem di wuti liggéey, ñu may fay 6000 francs, boobu maa ngi bàyyi ñaari jànq suñu kër. Mais c'est que dafay am benn étape boo xam ne boo fa tolloo, duñ sax jaayante, mais da ngay wane sa bopp. Parce que moment boobu bàyyi naa jàng, sama papa bëggul ma bàyyi jàng, mu ne ma dootuma la fayal. Léegi man je préfère ma dem wuti liggéey pour au moins man ma am lu ma dundee. Et moment boobu laa commencé di jaay crème ba tey ñu yegg si fi ñu yegg si.
Macha Allah.
Xam nga kon Ndeye Diouf li mu nekk nii tey dama ko ciy encouragé bu baax a baax. Tey 4-4 la wax ak kër gu rafet.
Wallaahi.
Mais yeneen a ngi ñëw.
Wallaahi.
Waaw, parce que daf ko gëm.
Wallaahi.
Te nit loo gëm mu gëm loola. Te àdduna li ñuy faral di wax du kër waaye du ker. Kon boo ci nekkee góorgóorlu, ñoom oustaz ñoo koy faral di wax, àdduna du kër waaye du ker.
Du kër waaye du ker.
Déedéet.
Waxoo waxu xale de. Waxoo waxu xale de. Kon waxtaan boobu l'Observateur mu ngi ko séq ak Ndeye Diouf. Mu ne à 47 ans je ne désespère pas d'avoir des enfants. Bi mu amee borom kër sax yàggul. Am na détails yoo xam ne du ma ci sori ndax ci télé bi la ñu nekk te docteur da koy tere. Waaye 1992 nee na.
Non, loolu nga ko wax.
Ah.
Mooy téye na boppam.
Waaw kay, téye na boppam.
Téye na boppam.
Ba bi ñu koy mayee daal, li muy nekk mag yëpp. Xaw ma.
Waaw. Non, borom këram fekk na ko.
Waaw.
47 ans.
Waaw.
Borom këram fekk na ko muy ndaw.
Macha Allah.
Maanaam loolu du sa wax gi. Wax gi mooy ndaw ñi nekk di roy sopp Ndeye Diouf ak ndaw ñi nga xam ne ay jigéen lañ nekk xale.
Ñu roy ci Kon royukaay la moom.
war a roy ci moom. War a roy ci moom ci ñaar, ci fulla ga nga xam ni sàmmoon na ngoram, dem di daan dooleem. Sàmmoon na ngoram am lu mu bëgg ëllëg. Waaye sàmm na ngoram it am woy bu am bëgg woy ëllëg, sagal boppam, sagal ay waajuram, sagal ay soppeem ak i mbokkam. Te Yàlla, yonent bi moo wax ni Yàlla ki mu gën a bëgg mooy kii yóotu yi ngand yi. Mais Yàlla sib na ki naan lii mënuma koo am, fii mënuma faa àgg. Yàlla da lay jéppi.
Loolu la bàyyi
Inna Allaha yuhibbul maali al umuri waaye wa yakraha safsafa.
Wallaahi, kon Ndeye Diouf référence la ci.
Non, Pape, référence la. Référence bu mag a mag a mag a mag la te royukaay la, royuwaay la. Nit ñi nañ ci bàyyi xel. Modèle yi ñi ngi fi. Gis nga da ngay dégg ñu naan ñun amuñu ku nu diir ku nu xool. Xale yi am nañ ñun leen war a wan. Bu Ndeye Diouf génnatee télé, ñi ko xam nanu woo seeni doom yu jigéen ne leen kii kat lii ak lii lañ dégg ci moom, fexe leen ba mel ne man de moom laay def sama kër.
Dëgg la.
Ku baax ku génn ma ne sama doom man de baaxuma waaye fexe ba mel ni kii. Loolu moom mooy yoon. Léegi nag naan amuñu, am nañ ku ñu roy, am nañ ay royu Xanaa kay dañoo gëmm, fatt suñu xol yi di xool loo xam ne kenn xooloo
yu bëri sax.
Docteur, baax nga de. Keroog ba sa waajur génne àdduna, sa yaay bu mu génnee àdduna ma dem ca, sa mbokk yépp la gërëm. Baax ci mbedd bi nag, baax sa kër kër a ko gën.
Wallaay, mooy base.
Say sëru yaay gërëm nañu la. Say soxna gërëm nañu la. Say mbokk gërëm nañu la, say frère gërëm nañu la. Kon ku baax nga.
Wallaahi.
Yow royuwaay nga, docteur Massamba.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Mu ngoog kon loolee la L'Observateur xëyee tey ak Adjot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, ñu koy ñaanal guddeem gi mu dëgmal ëllëg la ca Théâtre National Daniel Sorano, yàlla na ci am ndam. Ñu jàll ci jotaayu xibaaru suba gi, ñaareel bi ci wolof lay doon, Chérif Dia lañ ci àndalaat, mooy borom bis bi tey la anniversaire am.
Pape Cheikh, mbokk ñi ngi leen nuyu, rafetlu ànd bi ak Télé Futurs Médias. Xibaar yi 8 waxtu yi ñu tàmbalee ko rek ak ndaje mu mag bu société civile bu Sénégal nar a amal ca place de l'Obélisque ngir rek wane seen feddale ak askanu Gambie win jàpp ne dañ leen di noot. Ñoom nag bokk na ci article 19, RADDHO, Amnesty International, Y'en a marre ak yeneen yu kuréel, ba ci sax doomi Gambie yi nekk fii ci Sénégal wax nañ doon bokk ci moomee ndaje. Dellusi ci conférence de presse bu maire Mermoz Sacré-Cœur doon amal dem, Barthélémy Dias nee na nag dafa am suuf su nekk ca Sotrac Mermoz boo xamante ni dafa am ay kilifa yu nekk ci réew mi bëgg caa teg loxo. Terrain yooyu nag toll na ci 3 hectares, lim ba ci koppar toll ci 9 ci ay milliards. Ñoom nee na waa impôt et domaine ñoom lu jit njaak ñoom ñooy njaak. Ñu ànd ci ak Adiatala.
Gannaaw bu mu jéemee lu ne artu fu mu war a arto, commune Mermoz jóg na ngir rekk fippu xeex ngir nanguwaat suufam bi ñu ne que dañ koy caxat caxatee. Xamal nañ ne dinañ ko nangu ci nii wala ci nee.
Ci site bi tudduma kenn, dama bëgg mu leer ci boppu ñëpp, kenn du fa tabax kër. Man may maire, man may signer permis de construire. Signé wu ma permis de construire tey, signé wu ma permis de construire ëllëg. Amul kenn ci kilifa ci ministère des finances soluma suma dala dem seeti la waxtaan ak yow. Comme man dañu jàpp ne ni man kenn naruma dimbali, danaa leen yëgal man nag wax dëgg yàlla man kenn nomewu ma, man dañ ma fal.
Maire commune bi di ci joxoñ service impôts et domaines, yokk ci di leen artu, di ko xamal ne rek dootuñu nangooti ñuy tabax leneen ci biir bërëb bi lu dul centre boo xamante ni day tàggat ndaw ñi.
Waa direction générale impôts et domaines lu ñu def dañu jalgati yoon, te lu ñu def teguñu ko fenn ci kaw maa tey. Ngeen jégal ma nag ci kàddu yi parce que maa tey mooy faj maa tey. Ñun commune de Mermoz Sacré-Cœur am na 3 hectares yu nekk biir Mermoz, dañ ko soxla, dañu am benn projet bu ñu fa bëgg a tabax. Projet boobu projet la sport et étude. Moo tax ma ne nag lu ëpp tuuru parce que lii dinañ ko liggéey par nii ou par naa ci kattanu yàlla. Comme dafa am fu ngeen ko wekk ne da ngeen di tabax, man tamit lu ma def démb dafa am fu ma ko wekk, te su ma baat nag ci kaw du ngeen fa tabax dara.
Barthélémy Dias yokk ci di tokku tamit ministère du renouveau urbain bi mu ne dafa bëgg nangu suuf bi nga xamante ni commune bi moo ko moom.
Te su ngeen demee tey buntu siège u AFP Sacré-Cœur 1 di ngeen gis bayal boobu yëpp bande de terre la, mairie bi moo ko moom, titre foncier la. Ñu joxoon ko ministère bi pour mu tabax foofu benn projet aménagement. Ñu jox leen ko ñoom pour ñu mën a siiw ak mën a bonde. Ñoom ñu ne commune bi du liggéey liggéeyam. Mën na leen comme commune bi du liggéey liggéeyam boulangerie jaune, yéen tamit du ngeen liggéey seen liggéey. Surtout dama ne ministère de l'urbanisme Diène Farba moo ko yor, gouverneur yoru ko, préfet yoru ko, procureur yoru ko. DSCOS kenn sant ko mu liggéey liggéeyu juge di fi ordonné ay arrêt.
Ci ndaje ak taskatu xibaar yi, njiitu commune Mermoz feddali na def kéem kattanam tamit ngir nangu béréb bi nga xamante ni mécanicien yu nekk ci ancienne piste yi ñoo fa nekk di daan.
Ñu des ba léegi ak Barthélémy Dias, àdduna nag ci coow li fi jib fan yi ne assemblée nationale gars yi dañoo bëgg nangu sax poste secrétaire élu. Moom nag loolu joxu ko benn dayo, jàpp ni li ko yitteel mooy maire yi ba mu jiite, ndax loolu rek mooy li am solo ci moom. Ñu déglu Barthélémy Dias.
Emploi le mieux rémunéré au Sénégal en termes de rendement.
Liggéey bi ëpp payoor ci liggéey jëf mooy député. Dañ lay fay te jëriñ dara li dul yëkkati loxo wala wàccee ko, te boo seetloo 20 yoon nga koy def ci at bi, te day fay bu baax. Te comme man parewuma ñu may fay te defuma dara, wees naa sax poste secrétaire élu.
Et comme j'ai pas envie d'être payé pour ne rien.
Ñu wax ci càcc gi nemmeeku nag ca banlieue Ndakaaru, ndax yenn saa yi am ay ñuy dugg ci ay boutique di fa jël ay yu am solo. Loolu nag moo tax ñi yor yooye boutique jël ay caméra de surveillance def ko fa, wante tamit ay alarme, jël ay vigile teg ca bunt ba ngir kaaraange yi gën a mën a mucc ay yëpp. Ndax lan fa nemmeeku fan yi am na ay soxna yu duggoon ci boutique Orange sàcc fa lu bari, wante tamit benn bijouterie boo xamante lu toll ci 65 ci ay millions jël nañ ko fa ci ay koppar. Ñu seetaan reportage Salif Sow.
Càccub téléphone portable bile, benn caméra de surveillance moo ko filmé ci benn biir bitik la xewee. Ki nga xamante ni moo yore bitik boobule ba léegi mënta gëm ne def nañ ko lu ne mel.
Ñaar lañu, kenn ki mi ngi sol benn marinière bu jaune, benn mère la ni, kenn ki jeeg la rek comme man. Bi may wax ak beneen client bi nag, ci la mère boobu ñëw ne ma man tànn naa pare naa ko génne téléphone boobu. Ma wiiri di ko génneel téléphone bi, ma koy génne téléphone nekk diggante boobu ndaw saa ngi nekk ci ginnaaw Tijji vitre bi, jël fa ñaari téléphone, 425 000 la fa jël. Ci lañ xool vidéo bi, daal di gis soxna yi daal def noonu.
Image yu caméra de surveillance yi, buñ ko joxee ñaari police la ca war dëgg-dëgg duñ ko def la ñi ñuy sàcc te ñu filmer ko daan ñuy xamal. Waaye jilee di jaayi takkaay moom it yàggul dara gaañi seet si nañ ko muy def ko te ñaawtee fiile ba ñu duggee jël nañ fa kilo or ak xaalis bu bari yóbbaale lépp lépp. Moom borom magasin bi xayma na ko ci 60 millions yu teg juróom. Waaye li nga xamante ni mooy caméra de surveillance amu fa woon, rétroviseur naka noonu ak alarme. Moom nee na yooyu gëmul ne mën nañoo téye sàcc.
Fii ñu ngi gis ñu sàcc ñëpp, temps yëpp ñu ngi filmé, mais fu ñu dugg dañuy masque seen kanam, kenn du gis dara. Waaw, li am solo mooy par exemple sécurité bi doy. Par exemple police, comme police mënu def liggéeyam, yow mi moom sa place nga jël say matuwaay yu leer, yor say armes yu doy, xam la ku fi ñëw sa bakkan nga jël ko teg ko ci xottu gerte.
Waaye vigile bi nit kese la, daa am leneen loo xamante ni war na ko mën a jàppale. Loolu waa ji gardien la, moom moo ñu ko wax. 5 at a ngi nii muy def liggéey bu nu mel. Nee na li nga xamante ni mooy caméra yi xeet yu nu mel ñoo koy jàppale nag bu baax a baax ci la muy yëngu.
Mooy suñu couverture, caméra de surveillance, loolu mooy suñu couverture. Ak alarme. Waaw, alarme ak caméra yi, loolu suñu couverture la. Waaw, ñun vigile suñu couverture la, maanaam moo ñuy secourir quoi.
Xeetu kaaraange gi yépp ñu jël teewul na ba léegi saay-saay yi ñu ngay teg ndawal ci biir Ndakaaru lu des ci biir réew mi te kenn mel na ne ñeme.
Wàllu dem beeg dikk bi ñu wax ci nag like plan de circulation bees bi nga xamante ne waa CETUD tëral nañ ko ngir mu gën a yemb fii ci Ndakaaru. Ñii di gros porteurs yi ñoom nee nañ rafetlu wuñ ko ndax boolewuñ leen ci te voie secondaire yi it dañ doon sàkku rek ñu daal di koy gën a yaatal, bàyyi leen ñu mën caa jaar. Wante ñoom nee nañ daal loolu moo leen naqari ci dogalu kilifa yooyu. Wante particulier yi ñoom nee nañ lu am solo la ndax dem beeg dikk bi yenn saa yi dañuy sonn bu baax ci embouteillage bi. Ñu seetaan reportage soxna Maymuna Njaay.
Ay takk der yu ñu fi teg, ñoom nag seen liggéey mooy ñaax chauffeur si, di leen wax tëralin yu yees yi am ci dem beeg dikk bi ci ñaari yoon yi leru Liberté 6. Chauffeur bi yëgul woon dogal bi, wante terewul mi ngi koy rafetlu.
Bu ngeen seetloo tali bi amul espace bu bëri, donc bu ñu ko defee tali bi bu mu nekkee woon deux voies, oto yi dalaan jafe torop pour ñu ñii ñëw nii mën a jàll normalement, ñii jàll na le tamit pour ñu mën a dem normalement. Te bu ngeen seetloo léegi tamit nañ ko wax ñun sénégalais, chauffeur sénégalais yi nañu indiscipliné.
Dogal boobu yemul foofu, ndax ñiy dawal daamaar yu mag yi ak charrette yi ci lañu bokk. Ci seen gis-gis am na lu ko war a jiitu.
Xanaa ñun bokkuñu ci réew mi. Bu ñu defalee suñu yoonu bopp boo xam ne bi duñ bokk ak oto yu ndaw yi benn route, amul problème.
Embouteillage li ko gën a yokk mooy te ko am xaalis oto ngay jënd, looloo waral yokk embouteillage bi ak yoon yi baaxut tamit, loolu tamit ci la. Mais bu ñu yokkoon yoon yi tamit, loolu tamit dina baax ci embouteillage bi tamit.
Beneen xalaat bu wute.
Boo xoolee dans les temps noonu la woon, camions yi dafa amoon heure yoo xam ne si lañ amee droit circuler dugg Dakar. Donc dafa doon loolu moo doon créer fluidité bi, moo doon tax oto yi mën a jàll. Mais depuis ñu bàyyi ko, boo xoolee Dakar foo tourner rek bouchon la. Charrette yi moom, je crois que il faut avoir le courage de le dire, Dakar waratul mën a am charrette. Dakar waratul mën a am charrette. Xamuñu priorité, xamuñu fu ñu war a jaar, xamuñu fu ñu warul jaar. Mais ay fas ak kii mënoo ko booleeg ak kii, da ngay dem sax autoroute sax gis fa ay charrette.
Kilifa yi ñu dénk dem beeg dikk bi di leeral ne dinañu def seen kéem kàttan topp yoon bi ñu tëral ngir tali yi gën a yaraax. Ñi ñu dénk suñuy micro nee nañu ñi ngi xaar ba xam.
Mbokk yi, li moo fi turoon ci xibaar, ñi ngi leen sant di leen gërëm, rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mu wéy seen émission Yeewu Leen. Ñu leen di ñaanal yendu jàmm.
Jërëjëf Chérif Dia, borom bis bi tey la anniversaire am. Ñun ñëpp ñu ngi lay ñaanal. Xanaa nga ñëw jël si cadeau bi rek. Yeewu Leen moo la bëgg a jox sa cadeau anniversaire.
Ndax Pape.
Waaw.
Chérif tey anniversaire bi yal na ko féete ay at yu bare bare.
Amin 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 amin.
Pape, maa ngi lay seedeel ni Chérif Dia nit ku baax la.
Amin amin amin.
Man sama xarit la.
Ah, nit ku baax la de.
Chérif sama séddoo la. Chérif sama soppe la.
Waaw.
Chérif nit ku fonk liggéeyam.
Waaw.
Nit ku am personnalité. Chérif nit ku tedd la.
Macha Allah.
Chérif Dia nit ku baax la.
Macha Allah.
Nit la koo xam ni télévision Futurs Médias, groupe Futurs Médias, ñëpp la amal jàmm.
Wallaay wallaay.
Chérif Dia boo ko gisee ba ñi ngay njëkk a seen.
Wallaay.
Chérif, maa ngi lay ñaanal yàlla ngay feete sa 100 at ak juróom.
Amin amin amin.
Ci darajey Seydina Muhammad.
Amin amin.
Sant bi rek a ko yàq.
Cadeau bi nag
ndax leen rek mooy tardé liggéeyam, mooy day ndékki ndékki gu bari ak añ añ gu bari ah.
Maa ngi lay ñaanal. Kon ma bàyyi la ak Alaaj Pape.
Voilà.
Mu jox la cadeau bi nga xam
ne docteur Massamba Gueye moo ko tànn, comme moo ñuy magal ajuma yi. Moo ne nañu la jox cadeau bii nii.
Journaliste.
Voilà.
Cadeau bi ñuy jox journaliste bu ko mérité. Bic ak feuille.
Sa cadeau ngi.
Bic ak feuille lañ lay jox cadeau.
Ko voilà, bic ak feuille. Sa cadeau anniversaire ngi.
Bu bic ak feuille.
Waaye nag kii waa Mbëlëxe la de, melax la jàngee de. Jolof la de, waa Mbëlëxe la de.
Lu tax?
Du génn kër Alaaji
Lan moo tax, docteur, nga tànn cadeau bi, bic ak feuille, pour Chérif ci anniversaire am comme cadeau?
Mën naa la wax, parce que Chérif buy commencer journal am, dafay def rigueur. Mesdames et messieurs, je vous salue, voici le bulletin d'information. C'est-à-dire que accroche journal ci la ñuy xamee ba xam kii journaliste la wala fokkat la. Loolu moom moo tax ma respecté ko. Parce que y a une rigueur, journalisme dafa doy waar. Léegi daal am nga bic ak feuille, yow moom jox nañ la nga bind, bindal lu la neex. Nga ñu merci, félicitations.
Voilà, joyeux anniversaire Chérif, c'est de la part de équipe bu Yeewu Leen yëpp, ndax fajar gi moo ñuy gunge ci ay xibaar, mooy tax fu nu xëyee rek tàggoog kumpa. Ñu ngi leen di fàttali itam ni bu leen neexee ngeen di yër suñu site internet bi www.igfm.sn. Tey ji site bi xëy nag ni muy xëyee bis bu jot ci ay xibaar yu wér te wóor. Ñu ngi ci seen ba seen ci Rama Yade bu France. Moom nag nee na candidate la ci prochaine élection présidentielle yu France. Duñ ci sori ndax waa France la, donte fii la bàyyeekoo. Ay maamam fii la ñu dëkk. Waa Wakaam la, ñu fier ci moom. Defe naa tey bëri na ñu mel ni moom, ñooñu ñooy illustrer image bu rafetu immigration, parce que tout le temps ay jafe-jafe la ñuy wax ak ay ñaawteef, mais bëri na ci ay doomi ay nit yoo xamante ni seen cosaan Sénégal la, waaye ñu ràññee leen bu baax ci dëkk yu mag yooyu, docteur.
Waaw, xam nga ñoom dañ dul wax li am. Xam nga Alexandre Dumas bi ngay dégg ñu naan la moo dàq bind. Et les trois mousquetaires yi ngay dégg, ay D'Artagnan ak yooyu. Est-ce que xam nga nit ku ñuul la?
Ah, nit ku ñuul la, Alexandre Dumas.
Ah, si, Ah oui.
ça je savais pas. Ça je savais pas.
Ñu dàq bind ci ñoom, ay nit ñu ñuul lañ. Mais nag Rama Yade li mu def, mooy moom rek moo mën a tontu Front National. Niñ leen di tonte mooy da ngeen di wax ni bokkuñu fi. Léegi ñun dañuy laaj sax présidence.
Très bien.
Léegi nag dafa am wax bu muy tontu fii tamit. Ndax Ségolène Royal fii la juddoo. Kon ñun Sénégal dafa am loo xam ne dañ ci bàyyi xel. Ségolène Royal fii la juddoo. Mooy femme bi njëkk a osé défier.
Voilà.
Tey beneen bi ci topp juddoowu fi, waaye fii la cosaanoo. Kon tey tontu bi nga xam ne immigré yi moom lañ mën a tontu ñiy wax ne tekki wuñ dara, mooy immigré yi tekki. Di tekki. Nañu dem xëccoo pouvoir, parce que tant que ñoom demuñu fi ñuy décider, duñ mën a changer loi yi. Nañu dem Assemblée nationale, nañu dem ci position yi nga xam ne dañuy décider. Ñu mën a décider. Sinon bu ñu toogee rek naan ñun bokkuñu, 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 ah, ku miin say rongoñ rek jox la mouchoir nga foofu.
Dëgg la de. Voilà, et ba ci seen naka laa koy tuddee sax, seen i maire ak seen i bërëbu décision yu bëri, bëri na ay doom, ay nit yoo xamante ni Sénégal la ñu fekk.
Mais demal
Adjointe maire Bordeaux, c'est une Sénégalaise. Fatou Diop la tudd. Boo demee ci yeneen dëkk mën nga fa fekk ci ay postes yu mag.
Bobigny, ay yu bëri. Xam nga loolu léegi loolu mi ngi gën a am ancrage. Li ko indi nag mooy li may wax tout le temps bu ma nekkee ci cité yi di def ak ñoom ay animation. Parce que souvent dañuy def, may def ay animation yu bëri ci cité yi ak xale yi. Dama leen di wax ne la gedd école, bàyyi jàng du ko régler.
Déedéet.
Li koy régler mooy am ay diplôme comme ñoom. Wax ak ñoom ci diplôme. Jël sa responsabilité, am engagement citoyen. C'est pourquoi damay saluer liggéey bi ñoom Jamel Debbouze di def, les artistes là. Liggéey bi ñuy def di sensibiliser xale yi dans les quartiers. Aujourd'hui loolu moom mooy liggéey.
Surtout dans les cités où il y a beaucoup d'Africains.
Mais c'est exactement ça. Et ce travail là, c'est un travail de prise de conscience. Boo xoolee par exemple, je voulais pas en revenir, peut-être dama ne woon bu may jeexal laa ci wax. Recevoir nga keroog ay xale yu jógee France.
Yu jógee France, waaw.
Mais ñoom lan lañ wax? Ils m'ont dit bi ñuy tase Paris, on a constaté que xale yi sénégalais yi dañuy excellent. Mais buñ ñëwee du ñu xam fu ñuy jëm, dañ leen di dévier yóbbu leen ci leneen. Ñun dañ bëgg éviter loolu. Fekk leen Dakar, wax ak ñoom avant ñuy ñëw, bu ñëwee ñu topp leen. Mais lan laa bëgg man? Dama bëgg que les leadership africains nekk un leadership boo xam ne du exercer wu rek en Afrique. Dafay exercer wu partout dans le monde. Ba bu ëllëgee na Bilaal taxawee woon di nodd ba yokk ci salaatu xayrun minal nawm. Beneen africain bu ne ci sa domaine, nga yokk ci loo xam ne day des ba abadan, parce que nag lépp fii la commencé woon. Mais lan moo ñu koy may?
Lépp fii la commencé, c'est ça.
Lépp fii la commencé.
Lépp fii la commencé.
Wante nag xam nga mu jëpp sa mu réer dafa doy waar. Donc moi j'en appelle à tous les ressortissants, Tous les Africains, où qu'ils soient. Bob Marley nee na: "Wherever you may come from, as long you are a black man, you are an African."
Loolu la.
Foo mënti jógee ci àdduna bi, sa der bi bu di ñuul rek, xamal ne Afrique mooy sa cosaan.
Voilà.
Noonu la ko waxee. Kon nag nañ bàyyi xel ci loolu.
Voilà, Rama Yade candidate, démb la ko annoncé, mu ngi ci site bi. Bu ngeen bëggee comprendre naka ak lan moo ko motivé ba mu dugg ci, mën ngeen yër www.igfm.sn. Moom pour waa France la, mais am na ñeneen ñoo xam ne ni ñoom seen lépp dañu ko jagleel Sénégal, ku mel ni Thione Niang, États-Unis, yàgg jàppale président Barack Obama. Defe naa Maison Blanche miin nañu ko, waaye préféré wul doon candidat wu Amérique, dafa préféré ñëw fii di partager xam-xam bi ak waa réewam. Loolu itam bëgg nañu ko ci ñu mel ni Rama Yade ak ñeneen ak ñeneen.
Mais exactement, xam nga Youssou Ndour daf ne jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. Waaye Pape, ñett ngi nii. Comme dal bay boo nga xam ne sa dund échec la.
Amul njëriñ.
Tukki kenn namu la. Ñàkk kenn réccuwu ko. Nga dee kenn jooyu la. Ñett yooyu comme dal, xamal ne sa dund tekkiwul.
Xewle kenn wuy siwul.
Waaw.
Xewle kenn ñëwul.
Li may wax ne moom mën ngaa louer chaise, waaye ña ci toog mënoo leen a louer.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ni ñoom coon ñaan di def ak ñu mel ne moom te yëguñu ko. Man loolu laa gëm.
Ah, Thione Niang moom vraiment.
Loolu laa gëm. Lu tax ma gëm ko mooy que loo mënti am, Pape, te ñëwoo bokk ko seen waa kër, loola pour man amoo ko. Donc aussi les Africains, bu ñuy dem di wuti, nañu xam lu tax ñuy wuti. Parce que les Chinois qui sont ici, lu ñu am dafa am fu ñuy dem. Chinois buy tabax stade, lu lujum ya muy lekk sax day wut jardin ca biir fa mu dëkk di ko defar di ay lujumam sax.
Am Am naa ci ay dëkkandoo lu tolloog 40 chinois laa dëkkal fii ci sama koñ bi, liggéeyee leen fi indi, waaye c'est la ñuy lekk sax dañ fa def jardin ci bunt bi, c'est vrai. ça ci seen koñ bi noonu, fii sama koñ bi nii, maag chinois yi jàkk, ay dëkkandoo chinois laa yore de.
Mais Sénégal 89 moo ñu war a Sénégal 89 moo ñu war a yee.
Leer laa la wax de.
Ah Pape, 89. Sénégal Mauritanie bi mbir yi tàngee, Sénégalais yi investiroon jël seen lépp def ko Mauritanie, amuñu rawalewuñ dara Sénégal, amuñu fi compte bancaire. Fan lañ mujj?
Ci ñàkk lépp.
Xëy gis nga fi mu ne nii, xam nga wax ji mooy lan? Mooy ku jóg na nga xam la la yëkkati. Waaye nag na nga xalaat sa ginnaaw. Donc pour man, les jeunes Africains, fu ñu mënti nekk, nañu xam qu'ils doivent venir participer à la construction de ce continent-là.
Voilà.
Et ce continent-là, on le construira pas avec les autres.
Et c'est ce qu'il fait lui, moo tax ñun ñëpp ñu fier ci moom, moom Thione Niang. Regardez sa photo pour ñu dégg turam te xamuñu ko. Voilà, c'est lui Thione Niang. Barki démb rek nekkoon na ganu grand jury bu Mamadou Ibra Kane. Am na kàddu yu am solo yoo xamee ni wax na ko ba mu àndee itam ak politique yi dem ci banlieue bi, défier na, wax na, et franchement ñun dañu fier ci moom, moom Thione Niang. Ba tey ci site bi def nañ ci itam ay kàddu ko président wu États-Unis Barack Obama, mu jagleel ko président wu Sénégal Macky Sall. Bàkk na ko, wax na ko lu baax. Barack Obama remercie Macky Sall dans une lettre d'avoir accepté d'accueillir deux ex-détenus de Guantanamo. On en parlera d'ailleurs parce que am na yenn kaay yoo xam ne dañ cee ñëw tey ak docteur Massamba Gueye. Mais en attendant dañuy dem fekki suñu correspondant bii di Thierno Fall, moo ñu teewal ci dëkk bu ñu naan Louga. Thierno, ñu ngi lay nuyu, ba jàmm nga fanaane?
Pape Cheikh, maa ngi lay fay, jàmm rek.
Thierno Fall.
Waaw Pape Cheikh.
Ça va, naka suba si?
Ça va, ñu ngi sant bu baax.
Ana Aminta?
Aminta mi ngi woon fële dolli barki démb. Waaw, waaye xam naa ne mi ngi Dakar fi mu toll.
Aminta mbaa yaa ngi koy wax sama yóbbante, ndax saa yu ma la woowee laaj la Aminta su la ak sargaan.
Mi ngi koy dégg de, mi ngi dégg sa yóbbante de, ndax moom daf lay suivre.
Gaston moom waa Dakar la.
Waaw, Gaston, non, Gaston Louga la dëkk.
Xam naa ni Louga la dëkk, waaye waa Ndakaaru la. Thierno, bu weesoo loolu, lu ñu mën a jàpp ci ay xibaar ci dëkk bu mag boobu di Louga?
Waaw Pape Cheikh, dañuy wax rek ci li nga xamee ni mooy lakk bu metti bi nga xamee ni moom moo dal ci askan bi nga xam ne ñooy yewwoo ci quartier Fakk dëkk di Touba Medina Garage. Nga xamee ni ñoom toll nañ ci lu ëpp 50 ak lu ëpp 50 doomu aadama, borom kër yu nga xamee ni rek ñoom seen ay kër tàkk na ba jeex tàkk. Dañuy wax tuuti ci histoire fàkk dëkk yi, mooy dëkkuwaay yi nga xamee ni si ndaw yi nga xamee ni ak néew di doole yi nga xamee ni ñoom ñu ngi wut kër ca mun ñu am luñ ko jënde, ñooy dem ci àll bi, ci périphérie yi di fa fàkk ngir mën a bu ñu lotisee ñu may leen ay kër. Nga xamee ni dëkkuwaay yooyu souvent ñax lay nekk ak ay zinc. Loolu nag ak jamonoy tàngoor ak ngelaw day yomb lool mu tàkk, ba nga xamee ni loolu moo indi bi nga xamee ni rek am na ndaw su doon togg xaw cee sàggan tuuti.
Mu daal di jàpp ba jàppaleel yeneen kër yi nga xamee ni yëpp faagaagal na leen. Ba tey ji askan woowu ñoom ñëpp tey ci biti la ñuy fanaan, seen dara génnul. Xale yi nga xam ni ñoo fay jàng, ñoo fa nekk di jàng tamit, amul jamono yi ñoom ñëpp seenum njàng xaw naa taggatémbe, ndax seen lépp li nga xamee ni si moom la doon jàngee ak yére yuñ doon sol lépp, lakk googu daf ko faagaagal. Ba tax rek ñoom ñi nga xamee ni si ñoo yewoo foofu di tàllal loxo képp nga xamee ne rek as am nga as tuut soo leen mën a jàppale, nga jàppale leen ndax ñu mën a génn ci seen jafe-jafe yooyu. Ci loolu sax ñu ngi tàllal loxo nguurug Sénégal, ndax itam ñoom ba léegi seen ndimbal gisaguñu ko. Li nga xamee ni nag mooy ndimbal yooyu, am na ay bonne volonté yi nga xam ñu ngi leen ciy jàppale. Président conseil départemental moom ci commission sociale demoon na seeti ñooñu nga xamee ni ci ñoo fa nekkoon, ci njiital ki nga xam ni Maam Tuuti Gueye di présidente commission boobu, ak itam kii di Modou Mbéri Sylla di président conseil départemental bi, di député Assemblée nationale, dem yóbbu leen ndimbalal ceeb, dawlin, saabu, sukkër nga xamee ni rek bàyyee na leen ko ngir ñu mën koo jëfandikoo en attendant. Ci ndaje ma nag, Modou Mbéri Sylla nag profité na ci woo ñi nga xam ne moo di nguur gi ngir nag ñu ñëw ñoom tamit indi seen ndimbal, ndax ñoom soxla nañu lu mel ne ay ciment, zinc ak ngir mën a defaraat seen kër yooyu. Waaye itam sàkku ci ñi nga xamee ni si ñoo yor dëkk bi, maanaam mairie bi, ñu def lépp ngir mën a jox ñooñu foofu ñu fàkk, ñu nattal leen ko, jox leen ay kër ba ñu mën koo tabax, ndax itam buñ ko tabaxul it, bu ëllëgee buñ ko defaatee sàkket yooyu dafay tàkk rek. Leneen li nga xamee ni, allo.
Waaw, ñu ngi dégg, Thierno.
Waaw, leneen li nga xamee ni nag moom la ñu nemmeeku Louga mooy lakk googu bi muy am. Sapeur pompier yi, askan wi nee nañu dañu yéex a ñëw, maanaam lakk nga yàgg na lool. Sapeur yi ñëwuñ, ndax tàmbali na 19h30 ba jàpp ay 20 heures, 21 heures te sapeur yi ñëwuñu. Lool nag ñoom ñu métti lu ko te ñoom ba ñu ñëwee aussi gis nañ ñu indiwuñu seen citerne bi ñuy faye, waaye citerne beneen la ñu fa indi. Lool nag ñuy wax ni sapeur Louga amuñu ay jumtukaay. Ci wàll woowu nag, député bi moom tamit interpellé nañ ko ci. Nee na moom dina def kéemtalaay kàttanam ci conseil départemental ba ñu fexe ba sapeur pompier am li nga xamee ni si moo di ab citerne bu baax bu nga xamee ni si fu loolu mën a am ñoom ñu dem fay ji ko. Waaye itam nee na mi ngi ciy interpellé nguuru Sénégal, ñoom nga xam ni ñoom ñoo gën a yor ay moyens, ñu gën a mën a jàppale ñooñu. Leneen li ñuy tëjee mooy Potou foofu nga xamee ni rek soble bu bëri bi nga xamee ni mooy soble local bi nga ñuy bay ci Sénégal, fa lañ koy bayee, ndax ñoom seen wàll danañ ci toll ci 400 000 tonnes. Foofu nag tey directeur ARM, maanaam agence bi nga xam ne mooy réguler marché bi, dina fa teew tey ngir nag déterminer li nga xamee ni fixé prix soble local bi. Nga xamee ni fii ak 6 weer moom moo war a yor marché bi ci wàllu soble. Foofu nag dinañ fa daje tey jii mbooleem baykat soble yi nekk ci ñaay bi ngir nag déterminer prix yooyu, waaye waxtaane jafe-jafe yi nga xamee ni si moom moo jëm ci wàllu soble bi, ngir ñu gën a mën a ñoŋal mbayum soble mi. Bu ñu fàttalikoo rek foofu ci Potou, président de la République ñëwoon na fa ngir gane ci leen, waaye itam sas leen ci ñu gën a mën a góorgóorlu ci mbayum soble mi ba nga xamee ni rek Sénégal dana mën a am autosuffisance ci wàllu soble, ba nga xamee ni bu ëllëgee duñ ko jéggaani fenn. Loolu nag ñu ngi ko war a amal tey jii ca Potou. Pape Cheikh, loolu mooy lenn ci xibaar li nga xam ni mën nañu ko tënk fii ci diwaanu Louga.
Waaw.
La sant, la gërëm ci déglu bi, dinañ jox dag dig daje ba beneen incha Allah.
Jërëjëf, nuyul ma Aminata Mbengue Ndiaye bu baax ak waa Potou yooyu nekk ca Louga. Sama benn maam mu naan Louga mënut a wax Louga, loo ko wax mu ne waa Louga, waa Louga ñëw nañu, waa Potou Louga. Xam nga Louga nag dafa bëri ay kilifa, ay intellectuel. Louga dëkku président Abdou Diouf la, dëkku Talla Cissé, ancien ministre ci jamonoy président Abdou Diouf, dëkku Aminata Mbengue Ndiaye ak yeneen i kilifa, Mansour Bouna Ndiaye. Foofu la tool Perronet, cimetière yu mag yooyu. Dégg naa toolu benn tubaab la bu tuddoon Pierrot, ñu soppi ko def ko cimetière bu tuddee ko tool Perrot.
Waaw, toolu Pierrot ñu ne tool Waaw, toolu Pierrot.
Tool Pierrot.
Waaw, xam nga Louga dafa xaw a doy waar, parce que Louga dafa nekkoon ci frontière u Kajoor Ak Waalo ak Jolof.
Ak Jolof, d'accord.
Waaw, mooy dénd bi leen taqale woon.
Ah.
Waaw, moo tax bi ñuy am indépendance, bi ñuy départ def région yi njëkk yi, Louga région de Diourbel la bokkoon.
Ah, Diourbel la, Diourbel, ci Diourbel la bokkoon.
76 nag lañ koy soog a dagg. Côté yooyu lañ commencé nag def réforme administrative dans le fin wu année 70 yi, Louga soog a nekk région.
Parce que mag ñi dañ daan wax Louga ak Diourbel ñoo diggalee tool.
Waaw, ñoo diggalee tool. Moo tax tey nga mën a am Daaru Musti. Daaru Musti boo koy jël tey, da nga naan Touba la gën a jege. Touba ku fa jógee ñu ne Bawol Bawol nga. Waaye Daaru Musti administrativement mi ngi bokk ci Kébémer, bokk ci Louga.
D'accord, ñu dëkk Louga du ñu ay Bawol Bawol de.
Déedéet, ay njàmbur.
Ay njàmbur njàmbur lañu.
Waaw, njàmbur njàmbur, xam nga man.
Daaro Mbay waa Louga la.
Waaw, Daaro Mbay, man du ma wax Daaro Mbay, yaay laay wax. Ndax moom sama yumpaañ bi nga xam ne man këram laa amee bac, sama yumpaañ Bintu Thiam. Nga xam ne sama nijaay Sidi Gisee moom moo ko jël. Sama yumpaañ Bintu Thiam moom moo njëkk a way Cercle de la jeunesse.
Waaw, bu Louga.
Waaye boobu xale la, 12 ans la amoon. Ba mu waree dem ñu yokk ay atam. Mu war a am pour il fallait mu am 18 ans pour mën a am passeport.
Ah, moo tax
mënu ko am nag, sama maam Cheikh Thiam ne kii moom du dem, mu jël daa ba yaa daaro jàngal ko way yi. Sakk ko mu continuer ci. Donc moom Louga la dëkk.
D'accord.
Cercle de la jeunesse Louga la jógee.
D'accord.
Ngalam bu yom Youssou Mbargane nga xam ne cercle lañ jóge woon ñëw ci ngalam. Louga la génnee. Tey nag lan moo ci am importance mooy ki nga xam ne moo ëppoon xaalis ci Sénégal. Ba pare gënoon cee yëwan. Louga lay bokk, mooy El Hadj Djily Mbaye.
El Hadj Djily Mbaye.
Waaw. Serigne Sam Mbaye. Louga.
Serigne Sam.
Maam Cheikh mi sëñ Touba ne woon bu dul woon moo man di yow, man di yow. Louga. Tey jii boo demee Louga di nga fa fekk kër yëpp Thierno Mountaga Tall. Tey boo waa kër El Hadj Omar Tall, tey seen ziar yi gën a mag biir Louga la. Boo demee tey sëñ Abbas Sall, biir Louga la. Kon muqaddamu maam El Hadj Malick.
Wallaay, Louga, Louga, Louga riche na.
Mamour Jimbira bi ngeen di dégg, waaw. Mamour Jimbira bi ngeen di dégg mu daan way.
Louga riche na.
Li may wax ne ñun bi ñu nekkee gone dañ ko daan attaaya. Ndax bu daan jógee Kébémer da daan wàcc si Louga. Ñu soog a dem Nimzaat. Kon Louga chance boobu.
Lu tax ñu santale ko loo?
Waaw, ndax nag ah loo ndaama tax.
Ah, ndaam Louga la ne.
Waaw, ndaam Louga la ne. Loo ndaama tax.
D'accord.
Ndax doo déggee ñu naan Louga loo. Kër Serigne Louga tax.
D'accord.
Kër Serigne Louga tax. Ndax dëkk day am cosaan. Léegi nag bu amee cosaan day am ñu ko wër.
D'accord.
Léegi nag ñi ko wër, loolu moom moo lay indi, moo lay permettre nag. Boo xamul cosaanu Sénégal dëgg, da ngay réer.
Da ngay réer.
Ndax Louga dëkku Serigne la.
Ah, dëkk wàlliw la.
Kër Serigne Louga boo fa demee ay Serigne rek.
Kër Serigne Louga, wax nga dëgg.
Waaye nag kër Serigne Louga dafa jàkkaarloo ak Mbayeen. Boo demee tey ñi ci gën a mag ñoom Baye Souley Mbaye la, boo demee ñi nga caameen. Donc loolu moom mooy la ëpp importance. Mooy que nga xam ne dëkk bu ne dafa am cosaan. Xam nga ñun lu ñu may bat. Ñun dañ daan am BFEM dem jàngee ji Ndar. Ñu ci bëri seen jàng di yàqu. El Hadj Djily Mbaye tabax ne day defar école arabe.
Kii palem ba.
Bi mu ko tabaxee ba pare, boobu pale bi pare na. Gis nga bi mu ko tabaxee pare pap école war a tijji. Parents yi dem seeti ko. Ne ko xanaa xamoo gone yi Louga yëpp Ndar la ñuy jàngee ji, ñii Dakar seen jàng di yàqu. Mu ne la ma tabaxoon foofu may naa leen ko. Déglu lu baax li ma la wax. Ñu orienté fa première génération bi. Ñu ne ko may nga leen ko, waaye état bi prévoir ko woon, budget amul. Mu ne la ca war a dem maye naa ko. Déglu lu baax li ma la wax. Fay équipement yëpp. Moo tax sëñ Sam moo nekkoon premier proviseur bi.
Serigne Sam Mbaye.
Léegi ñuy ñëw examen, ñu ne nangu professeur yi mu prévoir uñ pour ñu ñëw fa. Mu ne professeur bu ñëw jox naa la appartement. Ñëpp ñi njëkk a corriger bac foofu. Appartement ku ci ne da nga dugg sa appartement, ubbi ko, fekk sa frigo fees, moo fay say per diem. Donc boo déggee tey ñuy wax El Hadj Djily Mbaye, que ñun génération yi jàngee Louga, parce que man Louga laa jàngee sixième ba bac.
Léegi am na loo xam ne sama papa daf koy faral di wax, nee na yéen lu tax ngeen gën ñu baax le cursus, daaw leen am temps, ndax da ngeen doon boole ñaari programme scolaire, da ngeen di jàng français ba pare di jàng alxuraan en même temps.
Waaw nag Louga nag Non, doo noppalu.
yéen daaw leen noppalu il paraît.
Déjà bala ngay dem juróom-ñaari at yu njëkk yi, da ngay jàng alxuraan ba noppi.
Waaw.
Te booy dem di jàngi, boo
da nga koy booleeg alxuraan il paraît.
Dëgg la.
Ba pare Louga xam nga lu ñu ci Xam nga Louga lu ñu ci yokkoon?
Loolu la ma sama papa wax.
Da ngay nekk omnisport.
Ah, ba pare di defaale sport.
Da ngay def basket. Raoul Toubane bii yor équipe nationale tey ba man ak moom ñoo bokk équipe basket.
Très bien.
Ñoo bokkoon équipe
Kon basket nga, docteur?
Nekk naa entraîneur football pendant 8 ans.
Laay, loolu yëguma ko woon de.
Nekk parce que Raoul Toubane bii ñoo bokk.
Ah, nañ teg candidature kon ci fédération sénégalaise de football quand même.
Moo tax nañ Moo tax damay wax nit ñi.
Il est temps. Lui, je sais que c'est un champion.
Xam nga tey da ngay def pétanque. Da ngay def pétanque. Da ngay def athlétisme. Da nga koy def.
Raoul Toubane bi ma lay wax nii, il faisait 1 mètre 87. Cheikh Tidiane Ndaw, caméraman bi nekk RTS, il faisait 1 mètre 90 en première. Ñoom, parce que loolu moo doon chance Louga. Dans le domaine du sport, da ngay def au moins quatre sports yu bokk.
Moo tax doomu Louga yëpp xam-xam la ñu feese dell, macha Allah.
Léegi nag chance yooyu nag li la sa papa di wax, loolu la ñu war a répercuter tey. Ñun parents yi nañ fexe ba suñ doom yi duñ am jot ci lu ñàkk fu la.
Voilà.
Loolu mooy li ëpp solo.
Voilà, ma doog may xool xooluk àjjuma bële di ñëw, na nga fexe ba waxtaan ci magi Podor yi. Voilà, donc chaque vendredi ñu dem fenn. En tout cas ñu ngi ndokkeel waa Louga yëpp. Laataa ñu jàll ci ñetti yéenekaay yi, Dieynaba Seydou Ba fekk si nañu, mais ñu fàttali leen ni ibbi nañu téléphone bi pour Allo Oustaz. Ñu njëkk a jël téléspectateurs yi woote, lépp lu ngeen bëgg a laajte ci pratique de l'islam. Mun nañu wax ay questions yu amul tabu.
Amul lu ñu
Ah, lu nit xalaat rek mun na la ko laaj.
Waaw, bu fi nekk
ci façon bi ñuy pratiquer diine l'islam.
Waaw kay, ci wàllu loo xam ne génnul Te mu ànd ak yar.
ci wàllu diine.
Ah, loo xam ne laaj boo xam ne génnul diine. Loo xam ne yow dafa nekk ci yow, wala nga am looy laaj pour am ñenn ñoo dimbali. Xam nga yenn saa yi nit laaj lu mu xam. Nit laaj loo xam ne xam na ko, mais pour laajal ko ñu ko xamul, pour am ñeneen ñoo dimbali. Loolu alaaj Pape, ñu ngi leen ciy xaar insha Allahu taala.
Mamadou Mohamed Ndiaye dafa yónnee message, nee na moom mu ngi actuellement ci rajo bi mais mënul woote pour Allo Oustaz. Nee na dafa génn néeg ndax soxnaam dafa am doom. Ñu ne ko 40 jours nga war a génn néeg. Loolu l'islam da koo digle wala mag ñi ñoo ko digle? Di nga ci tontu bu ma nuyoo Dieynaba Seydou Ba ba noppi. Dieynaba, ñu ngi lay nuyu ca kanam. Di nga ñu yóbbuwaat Guinée Bissau.
Di leen nuyu bu baax a baax, di jégalu ci tardé bi. Di nuyu Mati, Oustaz Pape Hann, Mado ak professeur Massamba Gueye. Ñëwaat nañu ak beneen muuraay. Ba vendredi rek lay nekk ibaadu nag. Dama bëgg mu leer. Ah, Oustaz Pape
Mais boo xamoon lii ni mu lay def.
Daf la jàpp, ça te va voilà.
En tout cas vendredi rek lay nekk ibaadu. Donc gërëm bu baax ñi nga xamante ñoom ñoo ñu muur. Di wax nag tey tamit dinañ waxtaanee Guinée Bissau, waxtaanee seen dëkkin, seen mariage, surtout tey seen mariage, mais itamit indil leen beneen askan wu nekk ca Guinée Bissau. Foofee nag jigéen na moom vent, comme ni ñu koy waxee.
Voilà, jigéen a moom vent.
Jigéen a moom vent.
Ca kanam nga yóbbu ñu fa, oustaz. Balaa ngay tontu ci Allo Oustaz, ñu jàll ci ñetti yéenekaay yi nga xam ne ni bu ci nekk titre am attiré na attention au docteur Massamba Gueye. Dañu koy njëkkee ak yéenekaay bi di Témoin. Mu ngi bind ci français ci xëtam ni Sénégal, une destination carcérale. Après les Libyens, bientôt les Rwandais.
Voilà, merci beaucoup tonton Mag. Xam nga boo xoolee titre bi en rouge. Xam nga des Sénégal bu ñuy wax naan destination rek, tourisme ngay xalaat. Donc dañ naan destination balnéaire. Ñu ne nit ñi dañuy ñëw pour géej gi. Destination culturelle. Dafa am tourisme yu bëri. Léegi nag dafa mel ne comme ñoom dañoo ni ñu bindee titre bi, destination carcérale. Carcérale mooy adjectif bi signifier prison.
Kaso.
Waaw. Dañ naan une vie carcérale. Boo déggee carcérale rek mooy adjectif bi wax kaso. Kon tey bu ne destination carcérale, dañuy wax ne tourisme Sénégal daanaka daanu na, léegi prisonniers yi rek la ñu fi indi. Kon ñooñu ñëwatuñu kaso, waaye ay touristes lañ yoo xam ne dañuy ñëw nekk seen balaxal mada. Donc titre bi noonu nga koy comprendre.
Ah, c'est un bon titre wala?
Oui, l'idée, oui, l'image est très bonne parce que ils ont utilisé une métaphore.
Ah.
Voilà, il y a le tourisme culturel. Ñoom ñu yokk na, créé nañ bu bees.
D'accord. Sénégal, Une destination carcérale.
Waaw, xarañ la, xarañ la. Après les Libyens yi waroon jóge États-Unis, ñu ne bientôt des Rwandais. Waaw, mais li ma gën a intéressé mooy destination carcérale bi.
Voilà, donc loolu mooy Titre yéenekaay bi di Témoin.
C'est ingénieux comme titre.
Bi ci topp, Le Quotidien: conseil départemental APR de Podor, Lobat Fall parle.
Lobat Fall parle. Parle bi ban couleur la?
Rouge.
Gémmiñ guy nàcc.
Day xonk. Du wax jàmm.
Waaw léegi Jàllal ci bi ci des.
Ah, kon de wax na yu rëy, xaaral ma.
Wax na yu rëy. Lii boo ko gisee da nga ko jënd bu fekkee xam nga. Ndax da nga naan wax na lu rëy loo xam ne day tàkk. Luy loolu naan naa wax luy tàkk te du fay. Ci la na ci tegg te du bax.
D'accord, kon façon bi ñu ko bindee rek wax na.
Waaw, déjà au niveau chromatique. Parce que couleur dafay attirer pour une. Waaw, bu tey ji rouge bi moom boo xoolee loolu ngay njëkk parle, ngay njëkk a lire avant ngay dem ci Lobat Fall.
Très bien.
C'est-à-dire que lecture, waaw, da ngay mel ni kuy jóge kuy lire arabe. Da ngay jógee ci ndeyjoor jëm càmmoñ.
Jëm càmmoñ.
Waaw, parce que moom moo lay fixé.
Voilà.
Et un titre comme léegi dañu am ay 80 ou 50, xaw ma ñaata titre la ñu am. Li attiré nit ñi mooy loolu, mais rouge bi tamit ça veut dire que parole, wax ji tàng na, wax ji fort na.
Voilà, rouge bi ça parle alors.
Ça parle beaucoup et c'est une belle construction.
Voilà, Lobat Fall parle.
Non, quotidien dañu mën titre.
Waaw, quotidien dañu mën titre.
Macha Allah.
Dañu xarañ. Ñu jeexal ak Regard mi jagleel tey ab gëstu kii di guide religieux bi di Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Regard mu ne le silence d'un homme de Dieu.
Xoolaatal bu baax li ma la wax.
Attirer attention.
Waaw.
Silence rouge, bleu, Dieu rouge.
Waaw, silence rouge. Dieu rouge.
Waaw.
Sëñ Cheikh waxul, waaye ñëpp a ngi koy dégg.
Dëgg la de.
C'est ce qu'on appelle un silence tonitruant.
Silence Tonitruant.
tonitruant. Waaw, wala un silence bavard. Mooy ku ne tekk tey wax.
Tey wax.
Waaye ñu bëgg la wax leen nitu baatin la. Ñu jël liy def baatin mooy le silence, ñu def ko en rouge. Ba pare jël kiy joxe baatin muy Yàlla, ñu def ko en rouge. Muy ce qu'on appelle le fil rouge d'un titre. Waaw, fil rouge bi mooy le silence. Lan mooy caractère Al Maktoum? Mooy noppi na, waaye noppeem sax wax la. Waaye lu tax mu noppi, Yàlla rek a xam.
Tey góor gi.
Xam-xam.
Moo tax c'est un excellent titre et c'est une très belle construction.
Voilà.
Waaw, te nag kontaan naa tey ñu jël un dossier consacré ko.
Tuddee ko édition spéciale ci góor gi.
Mu ngoog, macha Allah. Donc man je les félicite parce que tey génne nañu titre politique. Du dañoo sàcc. Dañoo def koo xam ne xale bu ko xamul woon tey di nga jënd. Te ku ne mën nga ci baaxee.
Te te tey wóor na ma ni yéenekaay bii Tiwaawan la jëm, parce que ca kaw ñu ngi ciy def Sidi Hadj Malick Sy, une fierté de l'islam.
Mais le titre est très bien C'est un dossier, c'est un dossier.
Waaw.
Seydul Ali wa Suufi Attaqi xaamili liwaa'i fi tariqa tijaniya fi diyaari sénégaliya Mawlana Alxaaji Malik Ibnu Usman Tidiane Ibnu Baba Al Alawi dafa waxoon ni Maodo dem na mais bàyyi na fii Maodo.
Wallaahi wallaahi.
La in halaka alxaaji mu majjatu Malik.
Moo ni woon rabbun tabaraka.
Wasaara dafir innahu gayru halik.
Wallaahi.
Gada taarikan fil majdi man kaana misluhu. Taw ma mata mayitun taarikun misla Malik. Alaaji Mansour ni sama bàyyi géej mais ay dex rek a ko wër. Huwa al bahru wal anhaaru fi janabatihi. Kon ay yaxsa zama man kaana fi janbil bahri.
Macha Allah.
Kii moo wutu Serigne Babacar Sy.
Wallaahi.
Moo wutu Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh.
Wallaahi.
Moo wutu Alxaaji Mouhamadul Mansour. Moo wuutu Cheikh Sidi Alxaaji Malick baayam ba. Kii mooy wuutu Cheikhuna Tijani, xalif général des Tidiane.
Macha Allah.
Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
Kon ama may la journal bi.
Dégg naa ci de journal bi. Waaw, man.
Regard, waaw.
Dafa am may laaj nag.
Waaw.
Sunu journal bi moom dafa gëj a def lu doy waar xanaa.
Waaw.
Fan yëpp génnewuñ li mu yu yéeme yu mbind.
Waaw, xam l'Observateur lay wax.
Waaw.
Xam nga problème bi mooy dafa am ñaar yoo xam ne boo ko defee ñu jéppi la.
Waaw.
Xam nga lan moo tax nit di fen? Wax ngir yëkkati sa bopp wala wax ngir yëkkati ki ngay waxal.
Jërëjëf.
C'est pas parce que l'Observateur groupe bi moo ko moom.
Nii ngeen def kontaan naa ci de.
Déedéet, man xam nga damay bañ ñi ma doon jàngal. Jéena bi laay bañ mu jéppi ma ak Pape Cheikh. Ak ñi may seetaan. Waaw, man moom lu ma nar a wax te gëw ma ko, Yàlla na ma Yàlla musal ci ma koy xalaat.
Te lu baax boo ko gisee ci ñeneen sax waxtaane ko. Jërëjëf docteur Massamba Gueye ci ñetti yéenekaay yooyu. Ay ci ñu jàll ci Allo Oustaz. Léegi lañ koy door nag, ah fii ba 10 heures nag ku ne balaa ngay laajte loolu doo leen may ñoom. Ah yàlla ba Seydou Ba li laay waxati. Non non non, kon da ngeen di génn woote parce que Allo Oustaz moom pour téléspectateurs yi la.
Après ñu jël la hors.
Ayca, Allo Oustaz, da ngeen di gaaw nag parce que ñi bëgg a wax ak Oustaz ami question yu ñu ko bëgg a laaj ci diine l'islam. Voilà, da ngay woote jox sa tur, joxe sa question, Oustaz tontu directement. Allo.
Allo.
Sëñ bi, da nga def?
Ñoo ngi fi rek.
Noo tudd?
Mor Ndaw.
Mor Ndong.
Ndaw, Ndaw.
Mor Ndaw, d'accord. Ñaata at nga am, Mor Ndaw?
Non, mais man woote ma ci Allo Oustaz, yow laa soxla woon.
Ayca, kon jëlal leen ma ko ci suuf, ngeen jëlal ma numéro na nañu jël keneen pour Allo Oustaz rek la. Ku bëgg a wax ak man nañu wax ci suuf bu émission bi jeexee, 88 628 22 22 wala yeneen numéro téléphone yi affiché wu ci suufu écran bi. Allo Oustaz rek la. Même bu ñu duggee ci débat mën ngeen bokk, ngeen dugg, ñu dagg wax ji may leen ngeen am ay tontu ci laaj yoo xam ne ni dafay nekk ci bopp yi. Sànq ci fajar rek wax naa ko, yenn saa yi ku mel ni man poser question ñu ree, et pourtant oustaz bu joxee réponse bi dafay jëriñ téléspectateurs yi. Dieynaba Seydou Ba dafa laajte Al Maktoum lu muy tekki. Oustaz dina ci tontu bu ca kanamee, mais nañu xool keneen ku nekk ci ligne bi. Allo, allo.
Allo, allo.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Noo tudd?
Man Ibrahima laa tudd.
D'accord, yaa ngi am ñaata at?
Man maa ngi am 58 ans.
Voilà, allo oustaz Pape Hann, oustaz a ngi lay déglu, sa laaj.
Attends, man France laay wooyee.
D'accord, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ma ne avant dama bëggoon laaj dara, ma ne kooku ngay wax docteur.
Waaw.
Waaw, mais kooku du docteur, lan la? Est-ce que day faj wala du faj?
Waaw, loolu de mooy allo docteur, allo Massamba.
Allo, allo, moom déggul de xanaa.
Waaw.
Waaw, mais il faut xam nga lu may fàttali. Bi ma defee sama doctorat.
Je pense que tu non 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 non, docteur, tontu bi dama bëgg mu nekk suspense.
Suñ géwal ba.
Dama bëgg tontu bi nekk suspense.
Waxoon laa bëgg a wax, après dañ ko denc.
Pour.
Pourquoi ñu koy woowee docteur? Allez, deuxième question.
Moom France la nekk de nee.
Waaw, en plus. Kooku loolu la laajte kon. D'accord, ok. Donc.
Moom kay laajtewul, daf ne du ma docteur.
Allo Massamba. Dafa laajte pourtant, dafa ne kooku du docteur, dafay faje wala.
Yow docteur déedéet, déggu leen li mu wax de. De la wax neexul dégg neex. Daf ne kooku du docteur. Daf ne kooku ñuy woowee docteur du docteur, day faj wala.
Waaw, dafa laajte ndax xam naa day dégg docteur. Xam nga ñun d'habitude ñi faj lañu tuddee docteur.
Non, bàyyi jeex na ba tontu ko, man kay du ma ko tontu.
Allo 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 allo. Waaleykum salaam. Oustaz a ngi lay dégg, ayca.
La béy.
Téléphone baa ngi explosé.
Allo.
Waa léegi mayante leen. Ñaar ñëpp mën nañu dugg mais nañu mayante.
Allo.
Ouais, ça c'est ce qu'on appelle naka lañ koy waxee téléphone bu waxal ak moom oustaz.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, bismillah.
Waaleykum salaam.
Waa soxna si, nu ngi lay nuyu, tur bi naka la? Ñaata at nga am? Alaaj Pape Cheikh ne mbaay Pape ne ku dugg nañu na wax ay atam. Ñaata at nga am?
Ati jar naa xam de ah. 34 ans.
Mooy 34 at.
Waaw.
Bismillah.
Bismillah. Man dama laa sopp rek oustaz.
Ndeysaan, jërëjëf. Waaw. Waaw.
Par exemple sa waajur bu góor bu fekkente ne du jullit.
Mi ngi? Du jullit, waaw.
Waaw. Léegi moom yàlla tere bu génnee àddina.
Waaw.
Est-ce que ay doomam mën nañ koo doon bu fekkee doomu jullit lañu?
Waaw. Waaw kay, maa la ci tontu léegi incha allahu taala.
Voilà.
Bul coupé. Waaw d'accord, waaw bul coupé tonton mag jox la seen jox la ko.
Ci suuf waaw, incha allah.
Waaw kay, waaw kay.
Waaw.
Waaw.
Seetaan télé gis doon jigéen gis oustaz napp ko ci télé nag, loolu di nga ci tontu de xanaa ah.
Non, cofeel xam nga.
Non, c'est parce que man docteur, man damay dem fu ne, yenn saa yi damay tase ak ay xale yu jigéen ñu naa ma damaa nopp oustaz, damaa bëgg oustaz, doo ma jox numéro. Man leen bàyyi leen oustaz, caaxaan yëkkatiwu ko de, man de tase naa ci.
Cofeel la, cofeel la.
Da ngay tontu léegi wala da ngay jëlaat beneen question oustaz?
Bu fekkee am na ko ci ligne bi.
Waaw, dañ jëlaat beneen.
Salaamaaleykum.
Parce que temps bi duñu ko may te ñi la bëgg a poser ay questions ñoo bëri. Ay ca allo oustaz.
Bismillah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, tur bi naka la?
Soxna Fanta la.
Fanta, no fay wootee?
Maa ngi woote Ouest Foire. Oustaz, sama xol dafa sedd bi ñuy tagg sëñ Babacar Sy.
Radiyallahu
Dama doon nelaw yeewu yem ci sama xol moo sedd.
Docteur, waxoon nga si pas de commentaire de pourtant.
Maa ngi sant di la gërëm ci àjjuma bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sama xol moo tooy.
Macha allah.
Ndax man ab taalibe Cheikh laa.
Ndeysaan.
Sama xol dafa fees, li ma bëgg waxee mënu ma ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf oustaz.
Jërëjëf soxna si, jërëjëf, jërëjëf.
Voilà.
Xam nga waajur, doom bu nekk dafa am cër ci waajuram. Te yàlla yonent bi dafa ni kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn képp ci yéen sàmm nga. Te sàmm bu nekk ëllëg yàlla dana la laaj naka nga sàmmee woon sa njaboot. Léegi nag boo amee sa waajur jullit la du jullit, doom am na droit ci waajuram. Sa waajur du jullit, yow doomam ngay jullit, sa waajur bu génnee àdduna la mu bàyyi am nga ci plein droit doon sa waajur. Kon ki nga xam ni waajuram chrétien la du jullit, moom jullit la, waajuram génn àdduna mën na koo doon.
Ah, kon mën na ko doon.
Mën na ko doon, waaw.
D'accord, je pense que question bi leer na.
Mën na ko doon. Beneen bi mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy ak góor ñi nga xam ne du jullit, loolu lislaam nanguwu ko.
Ah, lislaam nanguwul.
Lislaam li mu nangu mooy góoru jullit takk jigéenu boo xam ne du jullit. Mais jigéenu jullit lislaam nanguwul muy sëy ak góor goo xam ni du jullit. Lay tax lislaam ni jigéenu bu dul jullit góor mën na koo takk, ñu ni góor kat mooy ëpp xel jigéen. Yenn lenn ci góor ñi, lenn ci góor ñi ëpp nañu xel jigéen. Ak mën ngaa doxalin noo xam ne sa soxna mën na laa bëgg-bëgg goo xam ni mën na laa dem ba fekk si la ci li nga nekk. Mën ngaa dem ba convaincre ko. Moo tax ñu may jigéen bu dul jullit sëy ak jigéen bu dul jullit sëy ak góor boo xam ni jullit la.
Jullit la.
Waaye góor bu dul jullit mënul sëy ak jigéen boo xam ni
Déedéet, jigéen bu dul jigéen mënta sëy ak góor bu dul jullit.
Maanaam jigéenu jullit.
Waaw.
Jigéenu jullit mënul sëy góor boo xam ne du jullit.
Ah, suñu jigéen ñi nag li ñu fi tubloo ci ay ñu dul jullit bëri nañu.
Voilà. Léegi nag góor boo xam ni jullit mën na sëy ak jigéen boo xam ni waaye la ci lislaam bëgg mooy ah.
Kalaasu alfigi kalaasu alfigi waaw, li ñu tubloo bëri na.
Bu dul jullit te gëm yàlla.
Te gëm yàlla. La ci lislaam bëgg mooy mën ngaa dem ba convaincre ko mu fekk si la ci seen wàllu diine.
Aha. Tuubu tur baaxul. Waaw.
Bari na koo xam ni bari na ñoo xam ne dañuy ñëw tuub, wax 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 tuub, après ñu delluwaat ci
Voilà, loolu moom baaxul. Ayca, à tout moment mun ngeen def, mun ngeen bokk ci allo allo oustaz ci waxtu bu ne, à tout moment. Léegi nag allo Massamba bi mooy ki wootee France léegi ne allo Massamba.
Mais loolu dafa benn dañ ma invité benn émission télé, animatrice bi wax ma loolu. Posé question médecine, ma ne ko non, man du ma médecin. Maintenant il faut ngeen comprendre que université dañu am ay titres. C'est-à-dire Boo jàngee ba am doctorat, docteur lañ lay tuddee.
C'est à titre.
Docteur yi, lu tax ñu leen di tuddee docteur? Médecin yi, lu tax ñu leen di tuddee docteur? Doctorat bañ soutenir moo tax.
Ok, ci médecine.
Waaw, mais yenn boo nekkee biir médecine di liggéey tamit te amoo doctorat, doo nekk docteur. Donc C'est un titre universitaire, mais pour moom mu comprendre, parce que ki wootee, da ngay boo comprendreul, da ngay xam ne gis nga ki xamul rek moo tooñ boppam.
titre universitaire la.
Loolu laay wax léegi, boo xamul laajteel, ku xamul laajteel.
Conférence la nekk. Na xool ci doomam yi jàng, jarbaatam yi jàng foofu autour de lui. Mu dina xool ñenn ñi bu ñu demee ba université ba soutenir seen doctorat, dañ leen di wax docteur. Moo tax tur bi ñu ciy def DR muy jiitu.
D'accord.
Léegi nag bu fekkente ne ci fa am ay catégorie yu bëri ci biir. Mais la ma géwal boo waxoon ne ma xamoon naa da nga doon sa baay, ndax sa daa baay da doon faj, dem nga ba nekk docteur da ngay faj.
Aywa, jërë ma nga ni looy laaj almaktum.
Almaktum lay laajte.
Nee na lan mooy almaktum? Xam nga Cheikhuna Tidiane dañ ko daan dàkkantelee taajul arifina, xaatimul awliyaa yi, mumidu kulli awliyaa yi, rahman abul abbas, mooy Seyd Ahmed bun Seyd Mahamad al mulaqab qutbul maktum. Ah, mooy qutbu, mooy sang. Al waaw, almaktum ba di bu ñëw nëbb, maanaam ñu ni Seydina Cheikh li ne ci moom yàlla rek moo ko xam ak rasulullah yi. Moom Cheikhuna Tidiane. Waaye ñu ni Seyd Cheikh Ahmad Tidiane mii xalif général des Tidiane, moom dafa donn turandoom Cheikhuna Tidiane Chérif. Ndax gaa yi fa ñu leen nandalee rek lanu nandalee Seydina Cheikh mu indaale turam, ñu wax Sey, ñu Cheikh Ahmed Tidiane Ndax bàyyam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mi ngi ko dippee Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif Al Maktoum.
Al Maktoum.
Al Maktoum mooy loo xam ne koo xam ne dañ ko nëbb, maanaam mbiram nit ñi xamuñu ko.
Lu nëbbu.
Ki ko xam mooy yàlla.
Mystérieux.
Allo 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 oustaz.
Salaamaaleykum. Bismillah.
Waaw, mais man damay maa ngi lay laaj, dama lay woo de l'extérieur.
Ah.
Maa ngi woote extérieur.
Tur bi naka la?
Ibrahima Faye.
Sëy waa kay Ibrahima, bismillah.
Man dama am ñaar lu may jaaxal ci Sénégal.
Waaw.
Benn bi mooy ñuy waaraate.
Waaw.
Ñu wax mukk ci affaire bàkkaaru bokkaale.
Affaire bàkkaar.
Bàkkaaru bokkaale duñ ci wax jamais.
Bàkkaaru bokkaale.
Waaw.
Waaw.
Te yaakaar naa bàkkaaru bokkaale, Sénégalais yi koy dund bari na.
Bàkkaaru bokkaale mooy lan?
Dama lay laaj lan mooy bàkkaaru bokkaale.
Ah, dañuy wax bàkkaaru.
Nañ ciy wax lan.
Non, da nga ne nañuy wax ci bàkkaaru bokkaale.
Nañ ciy wax bàkkaaru bokkaale, nañ ciy wax.
Waaw.
Parce que l'islam du julleeg woor rek.
Waaw.
Ci yàlla kenn du ko boole ak dara ci li ma sama xam-xam bu gàtt.
Ah, moom tey ñu ngi koy waaraate de, loolu lépp bis bi nii ñu wax ko de.
Ah, man de mosuma ko dégg ci télé yi, seen télé yi.
Xëy na doo seetaan télé yi.
Ngeen wax bàkkaaru bokkaale.
Ah, sëñ ñu ngi koy waar waa insha allahu taala dinañ koy wax bu soob yàlla.
Ko waaw.
Ñaareel bi.
Waaw.
Expliqué ko.
Ñaareel bi, lan mooy wax dëgg fen?
Lan mooy?
Wax dëgg.
Fen, lan mooy fen?
Lan mooy fen?
Lan mooy fen?
Waaw.
Waaw.
Ndax jullit dina, ndax ku gëm yàlla dina fen?
Waaw.
Wasalaam.
Jërëjëf.
Merci, ku neex moom ku neex la ndeysaan.
Ibrahima ndeysaan. Xam nga bàkkaaru bokkaale, bàkkaar maanaam xam nga yàlla ne na jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale dara. Bokkaale bokk, maanaam bokkaale. Boo déggee bokkaale mooy nga ni yàlla am na ndend. Am na beneen yàlla booy nga ni kii ñu la yéefaree daan def yett ay xërëm di ko jaamu ni mooy seen yàlla.
Kuy ndendaleek yàlla kenn, loolu mooy bokkaale, te yàlla bàkkaar boobu du ko jéggale mukk. Waaw, bàkkaar boobu yàlla du ko jéggale. Te yaakaar na ñun bokkaale wuñu yàlla. Gëm nañu benn buur a am, mooy ki ci asamaanu juróom-ñaar mu taw daanu, taalal suufi juróom-ñaar mu taw banku, mooy borom bi subhanahu wa taala. Gëm nañu ni mooy suñu borom. Bokkaale wuñ ko kenn, benn buur a am te mooy yàlla. Beneen bi mooy jullit du wax lu dul du fen. Jullit du fen. Jullit dafay wax dëgg. Yonent bi bu waa ji ñëwee ci moom ni ko damay naan sàngara, damay njaaloo, damay sàcc te bëgg naa tuub. Rasul wa damay fen. Yonent bi ne ko waaye nag mënumaa bàyyi njaaloo, mënumaa bàyyi naan sàngara, mënumaa bàyyi nangam. Rasulaay ne ko li ma bëgg rek nga bàyyi ko mooy bàyyil fen. Waa ji dem dem bay njaaloo, ne rus naa ëllëg yonent bi laaj ma ne ma ndax njaaloo naa démb, ma ne ko déedéet, fekk damaa fen. Kon bàyyi naa ko. Dem bay naan sàngara, mu ne rus naa rasulaay laaj ma ko, ma ne ko defuma ko, fekk fen naa. Noonu la jaaree ba bàyyi njaaloo, bàyyi yu bon ni mu daan def, bàyyi fen. Kon fen, l'islam bëgg ko. Maa ngi lire benn téere Cheikhul Khadim, nee na nit bu fenee, fen bi day dem ba ci kanamu yàlla, mel ni lu koy mais dafa yëngal aras. Moom fen baaxul. Nit dafay wax dëgg. Te saadixul masduq nag mooy Seydina Muhammad. Moo gën a dëggu ñëpp, moom la ñu yàlla royloo.
Voilà, lépp lu leen jaaxal mën ngeen ko laaj ci oustaz. Fen moom mag ñi sax bëgguñu ko. Li ñuy faral di wax ne ngor ngor ndeysaan moom te mu dévier, te mu bifurqué, moom day bifurqué Seydi Ba.
defar moo gën fen dëgg
Loolu ñun ñuy gëstu ci cosaan, ñuy gëstu ay proverbe, gisagun ko, gisagun, bokkul ci proverbe yi nekk dëgg. Ni ñuy jëlee addis yi di ko natt ba xam addis bi dëgg la wala. Waaw, ndax naan fen wuy defar moo gën dëgg guy yàq. Dëgg guy yàq amut, fen wuy defar moo amut.
Dëgg dëgg nag.
Fen da dul defar, fen day yàq rek. Fen day yàq, fen du defar. Te gis nga Pape Cheikh, nit bu la xasee ba fen, da nga dul xamante kañ la la wax dëgg. Ku la xas ba fen mënatoo xam kañ la lay wax dëgg. Moo tax fen mooy critère boo xam ne man gëm naa ne ku fen da génn nga ci diine l'islam.
Jërëjëf.
Voilà, merci. Loolu defe naa am na solo. Ñu ngi leen di xaar toujours ci Allo Oustaz. En attendant dañuy jàll ci publicité yi laataa ñu ñëw ak tukki gi ñu Dieynaba Seydou Ba di jagleel àjjuma bu jot ci Télévision Futurs Médias. Tey dañuy delluwaat Guinée Bissau. Ajaratu Mati Dieng ay bagaasu néeg la indi. Mado di nga ñu présenté jigéenu jàmbaar, ay xale yoo xamante ni ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu bu baax. Alfi tey di nga ñu toggal caakiri, am nay gan yuy wàcc ginnaaw pour jàkkaarloog Oustaz Pape Hann. Béti Pouy itam ma ngay wàcc. Jigéen ñi àjjuma yi dañu bëgg ñëppi muuru, hijab la ñu ko tuddee. Am na invité moom it laata muy pelloo ci dernière partie bi ak Oustaz Pape Hann. En attendant ñu bàj ñu jàll ci publicité yi.